Sa sutura yaay, reculer, ndax Pikine dafa xat te Pikine ñëpp xam nañ lan moo xew. Yëmbal ñëpp xam nañ lan moo xew. Ci internet bi ngay toog naan iya la, waaye waa Pikine ak waa Yëmbal xam nañ ne lii du iya. Waa Pikine ak Yëmbal xam nañ bu baax a baax a baax a baax a baax ne lii du iya. Sa yaay jàmbur rek yam ci de, da doon jàmb ba pare di wax ak faram. Sa yaay dof la, yéen a yam, jàngoo leen. Moo tax mu doon jël ay vidéo di ko yónnee, mënoon na ko sax flamme snap, mais xam nga xamul ay flamme te daawoo toppatoo sa yaay. Iya day bañ lii, waaw, iya du defar taatu neen. Maam, rectifier sa wax ji, iya du defar taatu neen. Rectifier sa wax ji parce que nit ñi dinañ la dégg ci internet bi, dinañ la xeeb.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Ñoo lay fay, Paula.
Awoush, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Noo def? Waaw.
Maa ngi fi. Awoush, man de dafa am lu ma la bëggoon ñaan rek, Yàlla tax rek. Xam nga àdduna amul solo.
Dëgg la.
Dama bëggoon rek nga bàyyi lépp mu sedd parce que bu dul leneen. Àdduna bi dafa jeex ba pare.
Non, man bàyyi naa mu sedd, Paula, mais la moo tax mu génn naan iya la di lëndëmal xelu sénégalais?
Ku xool Waa, loolu dëgg la. Xam nga ku si nekk ak sa xel fu mu toll rek, mais yow gën koo mature rek parce que yaa ko gën a mature, comprendre nga? Mais bàyyi noonu mu sedd, Awa. Àdduna amul solo, àdduna bi dafa jeex ba pare. Ku xool desee kii xalima tey war nga xam ne àdduna bi jeex na ba pare. Ku mën nag na nga xalaat ëllëg, du añ du reer te lu mat a sóoraale la. Bàyyil mu sedd rek, maa la ko ñaan Awoush. Yow nit ku baax nga franchement, te boroom xolu jamaa nga, sa xol dara nekku si, donte bëri nga xët-xët, mais amoo problème. Maa la ko ñaan rek, bàyyil mu sedd. Àdduna amul solo, dafa jeex ba pare. Ku xool tey dese kii bii war ngaa mën a xalaat ëllëg lu fi yóbbu Seydina Muhammad du fi bàyyi kenn, te ku la gën a jege à chaque fois nga dégg ne kii dem na, dem na, kon nen xalaat àdduna bi dafa jeex ba pare. Maa la ko ñaan daal.
Mais gis nga Paula, nit boo bëggee sa yaay danga koy suturaal.
Waa, dëgg la.
Comprendre? Yow mënuñoo génn say ay bu yaay ba pare nga war a dëgg bal bi génn baalu sa yaay ak ci internet bi. Ndax bu ñu dugalee yaayam kaso moo tax, bu ñu génnee ay bu yaayam, ay sutura yaayam moo tax.
Dëgg la. Dëgg la.
Jàngul te entourage am baaxul.
Staff moom baaxul.
Entourage bi ñoo ko ne waxal ne iya la.
Staff.
Yéen xam ngeen ne boo leen ne iya la, ma génn wan sénégalais yi firme leen li leen lii du iya, ay vidéo la.
Dëgg la. Dëgg la Awoush, billaay yow lépp loo teg si table bi dafa leer, mais maa la ko ñaan rek, yow preuve à l'appui ngay teg. Maa la ko ñaan, bàyyi lépp mu sedd, àdduna am solo.
Boo leen génnaatee nag maa ngi leen di xaaraat.
Non, maa la ko ñaan ndax xam naa loolu dootu amati, génn moom dootu ko defaat, mais jeex na, bàyyi mu sedd.
Sénégalais yi àtte nañ, xam nañ luy montage ak lu dul montage. Man toog fii décortiquer sa lëfal nday yi defuma ko muy dara.
Dëgg la. Dëgg la, jaru ko Awoush.
Décortiquer ni mu doon jambee, ni muy wàccee, teg voix sa yaay, ñëpp di déglu li mu doon wax faram bi ki ma yónnee vidéo yi. Donc reculer balaa mu Te nga génneel ñu test ADN bi, kan moo jur xale bu jigéen bu ndaw bi?
Dëgg la, jaru ko. Dëgg la. Bilaay Awoush, jaru ko.
Génneel ñu test ADN boobu ñu xool.
Jaru ko Awoush, bilaay.
Ak instant bi vrai papam anamu ak loo leen jote yéen ñaar, ndax d'accord nga ko fan yi la passé. Reculer, reculer.
Bilaay jaru ko, jaru ko, bàyyi mu sedd rek Awoush, yow nit ku baax nga.
Reculer balaa mu gën a ñaaw. Maa ngi toog nag di xaar, maa ngi toog di xaar, yore sama yu tàng jër, tubaarikàlla macha Allah. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Boo nee yàlla dama génn wanewaat lu gën a leer ne vidéo yu leer nañ yu tàng jër laa yor.
Ñu ngi lay dégg.
Boo bëggee sa yaay nag, bëgg sa sutura yaay, reculer te nga focus ci sa jaay, bàyyi di wutee buzz ci nit ñi, bàyyi di gaaruwaale, di ma gaaruwaale pour jaay say jaay, ndax man boo ma gaaruwaale ma téegal sa ndayu yaay, dama lay tëb génnee sa supérieur ma leer.
Jaru ko Awoush.
Merci.
Ok.
Paula.
D'accord.
Merci.
Awoush, merci.
Paula.
Waaw.
Merci Thiat, sama waa ji. Thiat, taalal ñu yéeg foofu nga décortiquer. Xale bu réew moom wan ko lëfal yaayam rek.
Waaw, kon yow Awus, kon après rek caat tubaarkàlla maa ngi ñëw. Awus daal yow fi mu ne nii fi nga ko jàpp foofu la, na yarul rek.
Nañ dem ci caat.
Bu yaroo ma ci tàngal yooyu sa gone ngaay, boo yoree di ko yaa koy yëg. Xale bu yaroo baax tubaarkàlla, lii lañ naan nag xale bu yaradiku rek nag day mag maytu xale boo xamante rek dafa xam dama koy daal di dëpp. Sama waay nga baax Bari jom.
Ak Eva Séduction dong ko jàpp. Ak kenn jàpp ko. Ak Eva Séduction dong ko jàpp, ak kenn jàpp.
Bali valeur, bali personnel moo ko jàpp, dafa wér, kii dafa dof.
Yow nan nga ñuy génnee sa affaire yaay nga naan loo waay am dóoral ci yow dof nga wéroo, da nga dof wéroo, da nga waroon génn, yow waroo woon sax génn, da nga waroon lëlu rek, dëgg la am du dëgg, yow lëlu rek.
Amul
xam nga maye patt bi waaye da nga ñàkk jom, ku la ko waxul dalay jay, da nga ñàkk jom, fit bi ngay jaay amoo fit, amoo fit, lii du fit, lii ñàkk jom la. Nit da ngay am jom ci sa bopp, am tuuti rasu, amal rasu soxna si, amal rasu ci sa bopp, yërëm nit ñi. Kon Awus dañuy dem ci caat wala dañuy décortiquer fii?
Dañuy dem si caat waa décortiquer. Nee naa la xale bu réew rek ñu won la sa lëfal yaay, xale bu réew rek ñu won la fi nga jóge, won la sa yaay ni mu doon jàmbee tubaarikàlla macha Allah ak ay faram. Nee naa la vidéo benn xale bu góor doo nga génn sa yaay li mu amoon far ci internet bi. Xam nga yéen a ngi doon laaj yaay Mame Ndiaye Savon la moo tax mu nekk ci internet bi, demul julli ji, ñaanal ay doomam, dugg na fii génn na fii. Dafa amoon ay far ci internet bi, loolu ngeen bëgg dégg. Dafa amoon ay far ci internet bi, ñooñu di ko jox may ndékki, ñii di ko may ay 1000 francs ki 2000, ay 25 000 ak ki 30 000. Ñaan rek lay def, ni ngeen koy gisee nii yaayam ñaan rek lay def. Ki yorul saram ndayam, tiitaru rek lay def, sàmba alaar la. As tuut yi mu doon jaay ci diw bi di ci gagné ay 1 million 500 000, day dem may ko zaal may góor jigéen bi, ndax dafa ragal kooku pour kooku di ko xalamala ki di ko waxal lu baax. Musul defal waa këram, musul defal waa këram. Jooju Goloskin balaa moo tiitaru building bi dafa defar këram ba mu ne kocc ne koroj. Boo duggee kër Jooju Goloskin bu la newul toogal doo toog. Kooku dafa tedd démb tey soogay di ñëw. Diva Saliou balaa muy defaral nit ñi ci internet bi daf ko commencé ci boppam, commencé ko ci waa këram. Day def, dafa defal entourage am ba pare doo koy génn ci internet bi di maye. Yow nag sàmba alaar nga, defaloo sa waa kër saram ndayam, duulkat nga, yoroo dara. Sa morom yëpp am nañ immeuble, nga dem loué ji immeuble di duul naan yaa ko moom. Mosoo moom kër gi, duul rek ngay def. Boo moomoon kër gi toj nga ko bu yàgg, def ko immeuble cosmétique, ndax instant bi loolu rek ngay rêve. Sa morom yëpp prouvé nañ, sa morom yëpp prouvé nañ ba mu des yow. Yow dong yaa prouvé wul, ndax ay duul, ndax soxor, ndax iñaan, sa xol bee bon, yéene woo kenn lu baax. Waaye fii lay teg sa data yaay bi di ko décortiquer benn par benn. Looloo gën a metti sax ma dugal vidéo bi Telegram wala ma dugal ko Snap, di ko décortiquer benn par benn, di la wan sa yaay ni mu doon cagatoo ci internet bi, ni mu doon xale góor yi ni ñu ko doon chantage di ko may 30 000 ak 25 000 pour mu leen di yónnee ay vidéo. Ñu yore sa lomotifu yaay yi ak ñoo bëri, góor ñi yore sa lomotifu yaay yi ak ñoo bëri, ak ñoo bëri. Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Reculeel nag balaa moo trop tard, reculeel balaa moo trop tard. Sama téléphone bi mi ngi xar, appel yi ñu ngi dugg di dugg di dugg di dugg, génneewu ma dara, dama doon décortiquer rek. Caat yaa ngi may dégg? Ndax su ma ko génnee fii met bi bu xaroo dañuy naan maa ko rey, dañuy fàtte ne moom moo tooñ. Loolu moo tax loolu duma ko ko may, victimisation boobu duma ko ko may. Yéen a ngi dégg? Caat xam naa dafay nelaw. Miss jambal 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 ba mu saf. Changé leen tur yi, faux compte yi, bind leen Miss jambal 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 ba mu saf. Kii nee na conteneur yi moo tax ngeen jëfru. Yan conteneur? Yéen conteneur ma chérie? Mame Ndiaye bu wàccee benn conteneur, Jojo Goloskin 10 conteneur lay wàccee. Yeneen jaaykatu diw yi 20 conteneur la ñuy wàccee. Moo fi gën a néew la lu muy wàccee ci conteneur. Gat am ko. Bu amoon dara dina commencé dimbali yaayam ji, mu bañ a jàmb di ko jox xale yu góor yi pour ñu koy may 30 000 ak 25 000. Bu ma génnaatee dina metti ci yéen. Donc reculer leen ngeen génn ci man. Man xale bu réew laa, duma maman vulgaire, néew ma benn xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Ah boo naan.
Islam dafa doon wëndeelu.
Bi mu jógee Xijaaz tas, lii dem Misra, lii dem Iraq. Waaye ci ay kumalul awliya ñi fa juddoo, màggee fa, ba mate fa, bañ denc leen fa, kenn xamul nu ñu toll. Iraq noonu, xam nga ne Iraq ci la Cheikh Abdul Qadir Jilaani nekk, Seydina Junayd ci lañ nekk, Sëri Saqati, ñoom ñëpp kenn mënu leen a lim. Misra noonu, daal di topp Sahara bi di ñëw ba ñëw fi ñuy wax Chimal Ifriqiya, mooy Afrique du Nord. Nga gis awliya ya fa juddoo yàgg fa. Mu continué di wéy ba jaar Gànnaar, Cheikh Ahmad Fadal, Cheikh Ahmad Ayni, Cheikh Saadu Abihi, di ko ci ba ñëw Sénégal. Nga xam ne jamono yu ñu toll déggulu fenn ci lu Yàlla feeñal, ndax suñu Borom day nëbb di feeñal, te am jamono yoo xam ne day feeñal ay gaay ngir texe ñeneen war a topp. Xam ne waa jooju bu ñëwul woon, ñooñe seenu texe dana jafe, wala ñenn ay texe, ñenn ñu di texe. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa bind ne dafa ñëw ngir xettale, ndax ñi ko topp ñëpp buñ ko toppul woon dem safara, ndax xarnu bu lëndëm la woon. Moussa Ka di wax ne bu dul woon ak dem gi wala nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan. Tubaab bi agsi woon na ba noppi. Xam ngeen ne bi mu tàmbalee di woote di waare, ci jamono yooyu la colonisation tubaab bi di commencé mat. Xam ne boobu kon daañu yóbbu ñëpp ci kéefar, ni mu ko waxee rek. Xam nga ñooñu mu feeñal benn benn yi mu feeñal ak ñi mu nëbb, kenn xamul lu ñu toll. Koo xam ne Yàlla boole na la ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, def sa dund mu dajeeg aji xeetlee wërsëgale, nga xam ko, nangul ko, di ko topp itam te xër ca, sa cant amul fu mu war a yem. Yoon murit nag di yoon woo xam ne xër mooy kenu li, xër moom la nit di raaye moroomam. Saxaaba yi amoon nit ñoo xam ne bu mel ne que Seydina Abdullah ibn Omar, fu ñu mës a gis yonent bi toog wala carub garab buy soog a sax bu tuuti bu mu dennaloon, dañuy ñëw di ko jubbanti, di samp bant, di ko ca yeew, di topp di xañtu fu mu nekkoon. Te booba kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko gisoon ñu ngi fi ci suuf si bari lool, ak ñi mu juróon ñëpp ngi fi woon, teewul ñu xere noonu. Ku ñu xere noonu nag, boo demee ba gisatoo lu bokk ca kooka, yaa war a gën a xër lépp. Murid yi dal di demee noonu ak fab melo woowu, xër ci Sëñ Tuubaa ba ngay dox ci àll bi gis fu ñu samp ay salaan bu wër leen sëñ bi def fii julli woon. Xër mënu koo wees. Ko amee dàllam danga koy denc, fonk ko, mu raw ki gën a bëgg alal na mu fonke jamaa ak na mu fonke or wala xaalis. Ko amee woon mbubbam wala morso bokk ci mbubbam noonu. Lii tax mën a jëriñ ab taalibe, cofeel, xër te ci xër mooy indi xër. Xër nag mooy tax a mucc. Xër ci Yàlla, xër ci yonent, xër ci sëriñ, ak bépp bunt boo xam ne dañ la koy ubbil muy buntu texe, xam ne boo ca duggee dina di wéy, da ngay àgg ci texe. Xër ca mooy tax gañe keneen képp koo xam ne xërewul ne yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tudd turu Yàlla, ne turu Yàlla wii di koos, sa yaram dana araam safara, dañ ci mucc. Te bu yowmal xiyaamee daañu la fay fay goo xam ne duñ ko fay kenn ku dul ki ko topp ëppale la ci, maanaam gën la ci xër. Ki nga xam ne li nga def la def ba noppi gën la caa xër, dañ la cay raw. Xër ak ñàkk rëy, ku mun la dindi rëy ci xolu nit, defar ko dana la jafe. Sëñ Tuubaa boo ko seetee, rëy la njëkk a dindi ci xoli taalibe yi. Taalibe yi moom woyof rek, woyof, wàcce sa bopp, koo gis parce que yéene suufa, nangu ko la suufeel, nangu lépp. Loolu moo di ak defar.
Kon bu fekkee Yàlla def na ngay ko xir, di ko sopp, di ko woyof. Woyof mooy safaanu rëy, te rëy moom suñu Borom rek a ko jagoo, ku ko ci fekk rek mu lakk la ni Iblis def. Ki la gën a woyof nag mooy ki la gën, ndax boo seetee asalul masalik du muy lim ñi gën fa Yàlla, bi mu tuddee ñi gën ñi leer ñëpp ba noppi daf cee teg ne ak ku gën a rafet jikko rek ci nit ñi. Jikko ji rafet mooy lan? Waaye fa ca jiitu ñàkk rëy, ndax rëy moo yées ci jàngoro xol yi. Gannaaw kañaan, bu rëy dañee kañaan daj, woyof dugg, yéene ñëpp jàmm dal di dugg. Ñiy defaree te mën a defar, yooyu lay njëkk a dindi ci nit. Su may jaxat ci wax ne murit dëkk bul mer te bul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alak ab murit. Meral say ayib te gëm sab sëriñ te daw ay nemmatam nga am say murit. Di lim ji koy murit ba àgg ci mujj ga mu ne duyal naa la ndab laa ngi nii soo yenoo te tuuroo ko am barke am ay murit. Àgg ci Yàlla moom la am mukk ci xol bu rëy nekk wala añaan nekk ca. Gannaaw loolu ki àgg ci Yàlla lu mbindeef am rek daf ko yéene, lu jullit am donte amu ko yéene nag ko te bég na ca mel ne bu ko amoon moom ci boppam. Loolu mooy ak defaru. Ki mag nag ak defaru lay njëkk a fàggul lépp ba lay indi barke. Sëñ Tuubaa ngi tàmbalee ci felak rëy bi dindi rëy. Mooy bu nuyu sa moroom sax am nga mën a mel day dal di wàcc sa bopp su coot wane ne rek nit ki yaa ma gën. Maa la gën moom baat bu rafle la, yaa ma gën mooy baat bu woddu. Maa la gën jaam la, yaa ma gën mooy sang bi. Sang Sëñ Abubakar waxtaane naa ko ay yoon, daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni khayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. Suñu borom de yaa ma gën a xam sama bopp, waaye man it ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp, waaye Yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax. Foofu la wàccee sa bopp mën a yem, foofu la xam sa bopp mën a yem, foofu la xam Yàlla itam mën a yem. Ñu boole ci nag tumuranke ci àdduna. Tumuranke mooy koo bokkalul yoon rek mënu leen a ànd, niroowu leen, bokku leen jikko, bokku leen kaa, amu leen ak juboo. Tumuranke nag ba tey mooy mottali diine. Bada addiinu xariban wa sa yaudu xariban fa tuuba lil xurabaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine ji mu ngi tàmbalee ci tumuranke, dana mujj di lu tumuranke, waaye tumuranke kat yi ñooy ñi texe. Ay yoon daan wax buñ ko taggee ni sëñ Sadio mi def léegi ne allahumma anta a'lamu bi min nafsi wa ana a'lamu bi nafsi minhum allahumma ij'alni khayran mimma yahsibun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. Suñu borom de yaa ma gën a xam sama bopp, waaye man it ñii di ma tagg maa leen gën a xam sama bopp, waaye Yàlla nag ma def ma gën ni ñu ma jortoo te nga jéggal ma li ñu xamul ci man te bu ma jàppee li ñuy wax. Foofu la wàcce sa bopp mën a yem, foofu la xam sa bopp mën a yem, foofu la xam Yàlla itam mën a yem. Ñu boole ci nag tumuranke ci àdduna. Tumuranke mooy koo bokkalul yoon rek mënu leen a ànd, niroowu leen, bokku leen jikko, bokku leen kaa, amu leen ak juboo. Tumuranke nag ba tey mooy mottali diine. Bada addiinu xariban wa sa yaudu xariban fa tuuba lil xurabaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine ji mu ngi tàmbalee ci tumuranke, dana mujj di lu tumuranke, waaye tumuranke kat yi ñooy ñi texe, ñi way tumuranke yi ñooy ñi texe. Bada addiinu xariban lu leer la. Saxaaba yi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen daan lakk ci safara, di leen naq ci ndox, di leen tëj ci néeg, duñu lekk, di leen dóor, di leen yen ak di leen tëral, di teg ci seen kaw ay doj yu gën a diis. Du ñemee jàng alxuraan, du ñemee julli ci mbooloo daje fenn, yépp su ko ñeme. Loolu foofu tumuranke mënu koo weesu. Murit it bi yoon wi tàmbali jaar nañ foofu dóor, yeew, tëj, Nangu sa kër, nangu sa alal, dàq la, lépp def nañ ko. Kon doxin wi moom wenn rek la. Loolu moo doon doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi, mooy doxinu taalibe bi ak sëriñ bi ak taalibe yi. Loolu muñ a koy mottali, te muñ lu koy dëgëral, xam li nga bëgg, xam na mu toll, xam boo ko amee lam lay jëriñ ak fam lay yóbbu, nam lay def ak ni mu lay wutalee ñeneen ak ni la ñëpp di ñeewee. Boo ko xamee teewal ko ci sa xol, da nga àttana muñ lu nekk. Àdduna dañ ne xulwatun xadra, àdduna dafa neex, nëtëx, tooy ci bëtu ki bëgg àdduna. Ki ko mën a muñ mooy kan? Ki xam ne lu gën àdduna am na fi, muy wut loola. Kooku mooy mën a muñ neexaayu àdduna. Te àdduna lu mu gën a neex ci nit ki rek gën koo lor, lu mu gën a neex ci moom gën koo lor. Ki gën a bànneexu ci àdduna, gën a am li mu bëgg lépp, bu tolloo ci sukuraat mooy gën a sonn, mooy gën a am métit. Boo roo gi di génn day siisu, yaram wi di siisu, siisu ni ko wala fi daan waxe, nit ku faatu di jóge këram bàyyi fi ñam gënoon a bëgg, roo gi sax ci yaram bi du nangoo dem, ñu di ko xëcc. Buñ ko bifee rek fu mel ne caru garab boobu nga xam ne daf fees ak dëkk dugg ci biir nit ki ba fu nekk dëkk ne fa, ñu di ko bif ak doole, di ko bif, di ko bif ba muy génn. Roo gi kër gi mu namoon, suuf si mu namoon, nit ñi mu namoon, jëmm ji mu namoon, jëmm ji mu yàggoon mosu cee jóg, ci kale wu ñu di ko bif. Mel ne taxas boo xam ne buñ ko bifee day génnaale ay sooxi yàpp ak deret. Sukuraatu bëgg àdduna dana ko mettital lool, dana ko diisal. Bëgg àdduna nag du moom rek a mettil sukuraat. Nit ku baax sukuraam dana metti sukuraatam ci kaw lenn suuf si mu daan jaamoo Yàlla ak bërëb yi nga xam ne mu ngi leen di tàggu, ñu xam ne dootuñu am jaamu Yàlla gi mu fi daan jaamu, di ko jooy, di ko mettitlu. Doomu aadama jullit yi mu fi bàyyi te daa leen jëriñ ci diine, di leen xettali, te bu demee xamul daañu leen seytaane dana leen réeral wala daañu amati bu ko wuutu ci di leen gindi wala déet. Moom ci boppam ruuxam day du néeg a dem wacc fi loolu. Loolu dana yàggal sukuraat, dana ko mettal. Moo tax akabirul ulama yi ak kumala awliya yi léeg-léeg seen dem dana metti. Daañu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee daan wax: inna lil mawti sakratan, inna lil mawti sakratan, dee am na wextan de, dee am na wextan, dee am na wextan. Léegi nag dafa wàññil xeetam yépp seen mettitu dee, ñu yóbbaale ko. Gaañ baax ñi daañu def noonu. Cheikh Abdul Sha'rani nekk na ne daa gis na musiba mu jëm si ci réew mi, mu ñaan suñu borom na ko ko teg te yërëm jaam ñi, mu teg ko musiba moomu mu nekk diggante dund ak dee, ba nga xam ne mar mi daan daw jaar ci gannaaw këram di ndox day génn xool ko mu xonq coy yi mel ne deret, ndax tiisu li ko dal, métit woo xam ne waroon na dal junni nit wala 10,000 nit, kenn nit yenu ko, xam ngeen ne metti na. Daañu nekk li ne am na benn waaye bu mas a gént àdduna tukki, mu wax ko baayam ci murid yi, baayam dem nekk li ko sëñ Tuubaa, mu ne ko ndax am na gént loolu moom gént day dëgg la, ndax musiba bu doon ñëw de bu àdduna jëpp tukki tukki it fii fépp moom dana fi tukki, waaye man maa ñaan sa borom mu dal ci sama jëmm ji ngir ñu am jàmm. Bu fekkente ne nit ki dafa jaay àdduna am jënd àllaaxira, dana mel ne ku jaay pepp suuf jënd àdduna ak li ci biiram, te moo ko ëpp sax, moo ko raw. Waaye la ci des nag safaan bi moom mooy alkote nag àllaaxira. Léegi boo gisee shaa'ir di wax naan: uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi birru wa lutfu, fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu, wa hada murabbi ljismi wa huwa sidfu. Ndax ustaaz sëriñ ñett la, dem rek doon naa ko waxtaan, fekk na waxtaane koy bare bare ci xikma bi. Ki nga xam ne moo lay fegal musibam àdduna moom ak musibam àllaaxira.
Ci baatin moo ëpp xàq ci yow ki la jur. Shaa'ir bi moom dafa ne maa ngi jiital sama àqi sëriñ ci kaw sama àqi waajur. Teewul kat ku topp sama waajur laa, ku ko naw laa, ku ko fonk laa, ku ko bëgg laa, ku dégg ndigalam laa, ku ko ñeewante laa itam. Waaye bu ma seetee de ñoom sama jëmm ji rek la ñuy toppatoo, du ma xiif, du ma mar, du ma tilim, du ma tawatee ñu faj ma. Kee nag roo gi lay tërbiye, moom lay yar, moom lay fegal musiba yi nga xam ne bu dalee dootu jeex mukk, mooy tëraay bàmmeel ak taxawaay bis penc ak safara. Moom mu mel ne wurus bi sagar bi ñu ko ëmb rek wala kayit bi ñu ko ëmb, kayit bi amul solo, li am solo mooy wurus bi ci boppam. Te roo kon mooy wurus bi, ndax mooy lii sax ba ëllëg, fii romb rombuwaay rek la. Yooyu ñu waxoon xër gi mu bokk ci xër gi ni ngeen def te dara taxul ngeen def ko lu Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa bëgg ko, ndax dégg li ngeen di dégg ci man ci moom di ko wax moo wettali seen xol, di dëgëral seen gëm, di beesal leen xamal it ak taalibe ak nañ cey jëriñoo ak mooy lan fu mu soqi ko. Démb rek ci waxtaanu lañ am ku doon laaj maanaam mbirum taalibe ak sëriñ fan la génnee ci sharia islam, ñu di ko misaal. Waaye li ci jiitu rek mooy li ma waxoon rek, mooy xër. Faral na nuy waxtaan naan dañu sëriñ bi bëgg gi mu la bëggal boppam mënu la cee jëriñ, bëgg gi nga ko bëgg yow ci la mën a dëgg ba jëriñ. Ñu ngi jógee Dakar ba ñëw fii daanaka 200 kilomètres yi xam ne manqué na tuuti. Fàttali ma benn xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, xadisul qudsi. Benn waay boo xam ne dafa jóge ci dëkk jëm ci beneen dëkk di ziyaare ci mbokkum jullitam. Malaayika bi soppali ko nit, amee melow nit, mel ni nit, dajeeg moom ne ko yow foo jëm? Ne ko xanaa ci dëkk bi ci ko loo fay wuti? Mu ne ko dafa am ku ma fay seeti di ko ziyaar. Mu ne ko xanaa daf la amal bor nga di ko fay jëm? Mu ne ko déedéet. Xanaa daf laa defal njëkk lu baax nga di ko ko fay? Mu ne ko déedéet. Xanaa da ngeen bëgg a ànd dem fenn wala di toppatoo dara? Mu ne ko déedéet. Loo fa wuti nag? Mu ne ko dama koy ziyaar ji rek ngir Yàlla. Malaaka mi dem wax ko suñu borom, mu ne ko boo demee ne ko jéggal naa ko ba faw, jéggal ko muy seeti ba faw. Kon yéene ak jëf mooy sotti. Yéene nag bu fekkee ne tëlee jëf moo ko tee sotti, daanaka sotti na. Fekkee ne mën a jëf ànd na ci nag te jëfuloo te amul lu la gàllankoor, booba la yéene dul am njëriñ. Waaye bu loolu rek yéene moom na am na njëriñ. Ndax biñ ne am na ko laajoon Sëñ Tuubaa ne ko waaw, gannaaw Alxuraan dafa ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Nit ki li muy jëf mënu ko wéele ci traayu bàmmeel ba ba saa di taxaw sax, ndax dafa yàgg. Kon bu jeexee na muy def? Mu ne ko bu jëf jeexee yéene randu si te du jeex mukk. Waa niyatu mu'mini ablagu min amali. Kon yéene am na solo, waaye nag yéene nit boo ci boolee jëf lay gën a mat, booba nag lay mat ba lay ëpp. Bi nga xamee ne dañoo jëm ci béréb bu sori, ab xare la woon, na ne ci la sulhu Hudaybiya amee. Gëléem gu nekk ñett a koy bokk wala ñaar, bu kii waree ba sori jox ki ci des mu war, jox ki mu war. Alioune ak Osama mu Zaydin ñoo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëléem. Bu ñu bëgg, bu fekkee ne yonent bi war na ba war a wàcc, ñu bëgg mu continuer di dox, mu ne leen déedéet, dàqu leen ma dox te gënu leen ma soxla yool bi. Nag tàmbali na léegi waa woote dindi yàq yi bañ mën koo jàng noonu. Sëriñ si niñ daan def bu njëkk ay wañ boole leen daan jàngalaale ki nga xam ne moom la ñuy toppal ci catal alluwa ji nga xam ne robo ji du fi àgg, dañuy dal di wane ci waññe. Xam ngeen Alxuraan dafa am bindin, moom lañ tuddee ilmu rasmi, ak fànn la goo xam ne ñu dul wolof yi bu ñu jàngee ba mokkal dañuy jàng ilmu rasmi, mooy nañuy bindi Alxuraan. Ndax Alxuraan li ñuy wax tawqifi, tawqifi yoon la, maanaam loo xam ne nañ ko fekk rek lañ koy bàyyi, na ko ñu njëkk ñu bindee woon rek, xamuñu lu tax te ay secret la am ci biir, ñu bàyyi ko noonu. Nga fekk ñaari baat mu bokk yem képp, niroo bokk lu ñuy tekki ci zahir te mu wute bindin wi, Yi alif duñ ko bind, yi alif ñu di ko bind. Wala fii bi ñu jàngee ba mokkal, bu ñuy bind kaamil, alif yi nga xam ne kenn daawu ko bind dañ koy def di wax ndox kaa ngi di wax bi ndogaan, di wax bee ajaan. Nga gis ñaari baat ñoo xam ne ñoo nuroo benn te am boo ci xam ne jeexaliinu aaya la, boo bindee ba àgg ca da ngay def ñetti tomb wala ne laaya ji fii la jeexe. Nga gis beneen bu nuroog moom, bokk ak moom te aaya ja jeexe wu fa. Wala fi nga xam ne buñu daan jàng maxaat di ko xamuñu ko woon, sa ak cha ak the ak ra ak so ak the ba yëpp jeex, benn ci biir bi lañ koy sa rek lañ koy wax. Xam ne kon buñ ko bëggee bind te gisuñu ko te ràññee yooyu dana jafe. Loolu moo waraloon wàññi yooyu boole yi ñu daan def. Mel ne siin su tooy su am ñetti tomb, waaw tegu ca. Bu ñuy wàññi ñu daaj ne la siin tooy li waaw naayo, naayo mooy ñeent. Moo tax ñu naan xëy na pël yi ñoo njëkk wàññi, ñoo njëkk a wàññi. Daal ne maso fii laan mooy bàqara zaati shawkati dan faal yashwi wujuha kahfi ba mu àgg juróom benn ñu maso fii zaati shawkati maza yashwi wujuha yaa gi ñëw laa gi ban laati maa ngi ko bëgg a fàtte sax la shawban suma inna alayha la shawban min hamimin. Xam ne siin su tooy si mooy ñëw. Waaw, boo dikkee doo ko def siin su wow, doo ko def zaal, doo ko def raa bu ñu tomb, doo ko def dara, te yépp nga ni mbokkal noo koy jànge yow mën nga ko jaawale, waaye boo mënee wàññi wi daal di xam na nga koy bindee. Choisun yusalu aleykum shuwaazun min naari, shuwaazun bayaat mooy suuratul Rahmaan. Li shawa nazaatun li shawa sala sailu muy masa yàlla sudi ñu wan la mboccoorum ndaanaan wañ yi nga xam ne robo ji daañu la ci jox lu mat 10 wañ, bindal la ko ci. Bu ko defee nag ñoom duñu aajowoo jàng ilmu rasmi, ci loolu lañ ko daan xamee. Kaa ngi njëkk yi noonu lañ daan jàngale alxuraan, kii beq ñi ci gën a beq yi ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, ci kem rek na mu woowee ak na mu amee li ñuy wax xelum yàq. Xelum yàq mooy ko am ne loo jàng rek da nga mën a xam lañ koy bindee, da nga ko photographier, da nga xam lañ koy bindee. Dafa daan jàngale buy topp alloo ba mu yàgg wala ne ah lii de du màgg a màgg la, doomu soxna joo xam ne wattu na alquran ba gannaaw ko bind roboom te du yàq, waaye nag am na lu ko gën a màgg. Bu ñu ko masaan laaj dana li gën a màgg lii lan la, mu ne xanaa jaari yoon woo xam ne lawhul mahfuus bi nga xam ne ci la dogal yépp ci lañ koy bind, xalima ga koy bind alqalamul ma'muur bu ciy bind ngay dégg damuy kii ci jee ci alloo ja di ko dégg moo gën a màgg. Gënu la màgg alxuraan, ndax alxuraan moo gën a màgg lépp, waaye lii ngeen di def def loolaa ko gën a màgg. Ñu di ko laaj nag waaw loolu lan la nit di def ba jaar yoon woowu? Mu ne leen tërbiya, yoonu tërbiya. Waaw, tërbiya moom mooy lan? Mu ne leen tërbiya boo xam ne tërbiya diine la de, di ko gaarwaale, waaye mos ko wax. Ak ñooñu bi nga xamee ni mu ko waxee moom ci boppam fa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko rabbi asabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Waaw, fan la tolloon boobu bay gis yonent bi? Gis yonent de ci nit ay charte yu dëgër la am yu bari. Ndax lan? Laabu biir ak bitti gu mat sëkk ba dara manqué wu ca mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga teg ca julli ci moom, julli yoo xam ne dana bari ba doy waar. Nga teg ca sa xol du jóg ci moom, du jóg ci wala du jóg ci yàlla, du jóg ci moom, diggante yàlla ak yonent bi rek mu yàgg lool, mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Set wecc, maanaam pureté boo xam ne sa xol bi amul benn tomb boo mere jullit, wala boo jubóo di ko nit, wala loo yéene nit, wala nit def la lu tax nga mer, wala nit def la lu la naqari, ba yëpp doo amati ci yow. Nit ñëpp da nga leen di yéene li nga yéene sa bopp. Doo xalaat mukk mbiri àdduna, toog ci jotaay di xalaat mbiri àdduna ba mat ay seconde, doo ko def. Sa xel mi li ciy nekk ba faw rek ak foo toll, boo nekkul ci alxuraan, nekk ci salaatu ala nabi, wala ngay def tafkiir, li ñuy wax méditation, di xalaat li ci sa kanam, di xalaat màggu suñu borom bi, di def tadabbur alquran, nga xam ne boo jógee ci lii yaa ngi ci lii, boo jógee ci yooyu yëpp bàyyi bay nelaw sax, li ngay gént ak li ngay jenee ak li lay dikkal lépp luy jóge ci yàlla ak yonent bi lay doon, ay secret lay doon. Li ma ko daal di wax na ni ko.
Kashfu ak ci fat foo xam ne dana tëdd lu mat 3 waxtu, yeewu, xamee ci biir nelaw yi loo xam ne mënoon naa jàng 20 at du ko xam. Loolu lu leer la daanaka. Jullit ñi ñëpp ku ci nekk xëy na mosu la ñàkk foo jaar ku la xamal loolu, wala nga dara jaaxal la nga nelaw ñu leeralal la ko. Yooyu da nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoo melowoo melo yi ma wax léegi, ñoom loolu dana yomb ci ñoom, dana yomb ci ñoom. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko ci dootoo yàqule mukk. Moom nag daf cee amoon may, ndax daf ko teel a gis, maanaam fi mu toll gis ko, ñu bari mujj nañ ko gis lool ba ne dootuñu teqli ko moom, waaye bañ fa tolloo gisuñu ko, mënuñu koo gis. Muy kaamil. Kaamil nag man laa yutfi'u nuuru ma'rifati noora warihi, wax na te waxtaan nañ ko ba tey. Dafa tàmbalee balay tëral yoon bi, dafay tëral lislaam. Mawaahibul Quddus, Ummul Ibrahim boobu la njëkk a way, siraawaale ko ci biir mu Mawaahibul Quddus, bindi ko, jàngale ko itam, muy tawxiid nga xam ne moo jiitu ci lislaam. Bind nag ci fiq. Bi mu bindee téere boo xam ne dafa jagoo fiq rek, maanaam ilmul kalaam lañ ko wax. Ilmul kalaam, xam nga ne ulama yi coow nañ coow yu bari. Am na ci ñoo xam ne ñu ne jàng ko daganul, am ñoo xam ne ñu jàng ko dafa war farata la. Lu tax ilmul kalaam? Li ko indi moo di jamono yi nga xamee ne kii yi jullit ñi ubbi nañu Grèce, Yunaan, ba génne xam-xamu falasifa yi, indi dundu Socrate, Platon, Aristote ak ñoom ñëpp. Maamoun doon nekkoon benn amirul muminin, benn xalifa, traduire lu yooyu yëpp ci arab, falsafa bi. Fekk na Ahmadul Kurdi mooy ki njëkk a philosophe bi jiitu ci ñoom. Philosophe yi nag nga xam ne gëmuñu diine, di laaj jullit ñi laaj yu doy waar yoo xam ne duñ xam nuñ koy tontoo, nga bëgg leen woon ne rek diine ji jubul, wérul, nekku leen ci dëkk. Loolu tax nag ulama yi sos ilmul kalaam yi, laaj bu ci nekk ñu indi nañ koy tontoo, ba àgg ci jeexal nañu laaj yi, ñuy fent nag ci seen bopp ay laaj yoo xam ne bu la nit ne woon nangam loo koy tontu, bu la nit naan mel na tey bi ñu naan waaw chrétiens yi, yow nasaraan yi ne naan jullit ñi waaw da ngeen ne Isa kalimatullahi, baatu Yàlla, da ngeen ne kalaamullahi moom xayru maxluqin, dégg te nekkul xaadis, lu sos la. Kon Isa da ngeen nangu ne kon Yàlla la wala doomu Yàlla la, ndax doomu Yàlla la waxin la rek. Waaye kon gannaaw nangu ngeen ne te Alquran wax na ko, rasulullahi wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, kalimatullahi, ba noppi ngeen ne ruhullahi, te yëpp ngeen d'accord ci, lu tax d'accord leen ci kon ne Isa doomu Yàlla la? Nga xam ne kon yahud yi dañuy poser question, nasaraan yi di poser question, philosophie yi di poser ay question. Loolu moo waral ilmul kalaam yi sosu. Mooy ko Quddus ilmul kalaam la. Ilmul kalaam, ulama yi nga xam ne dañoo araamal ku ko jàng, dañoo seet borom xel yu way fi nga xam ne boo jàngee ilmul kalaam dana indi ay sikk ci sa xol, ndax laaj yoo xam ne tontu bi du dugg sa bopp, mu indi la ay problème, lëjël la. Li nga xam ne nag moom la loolu ko daal wax, dafa ne am na ñu mu xaraam ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne dafa war ci ñoom, ndax jullit ñi am na ay laaj yoo xam ne mënuñu koo tontu, gàcce lay doon. Kenn laaj yi bu ci nekk lu ñu war a mën a tontu la, lu ñu tontu la, lislaam tontu na ko ba noppi, nit ñi am lu dégg. Boo gisee Sëñ Tuubaa bind mooy bët xulus ci ilmul kalaam, moo di ne dañoo toll ci booba diggante boo xam ne tubaab yaa ngi not si, te buñ notee ñoom li ñu mubboo ñaata M lañ ko wax, 4M, xam ne 3M, bu ñu dikkee dañuy dal di jéem a imposé diine nasaraan. Duñ ko mën a imposé nii ci force fi saasi, waaye dañuy tàmbalee ci dugal sikk ci xoli nit ñi. Bu fekkee nag xamuñu dara ci ilmul kalaam, tontu laaj yu bari dañ ko mën a tontu. Léegi ni kon farata la, ni nga xamee ne Xasaali ni mu nekkoon farata ci moom mu jàng philosophie ba bind Tahafutul Falaasifati, réfuté leen, tudde téere bi Tahafutul Falaasifati, l'autodestruction des philosophes, ba tax na philosophie yëpp dawee penku ñëw sow ci Andalusi. Noonu la Sëñ Tuubaa doon dékkandoo moom itam sikk yi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci diine lislaam mën nañ koo sulli, muy yahut yi, muy nasaraan yi, muy philosophie yi.
Ndax philosophie ñi ci jullit sax dëgg am na si ñoo xam ne Xasaali daf leen a excommunié, daf leen a dàq, takfir la leen def, ku mel ne Averroès, déedéet, Averroès mu ci Xasaali, ku mel ne Avicenne, Ibnu Sina ak Farabi. Wala maa Misra yi sax dañoo daloon ci kaw Xasaali, ndax ni ñu xamee ñooñu ni mu demee woon, waaye booba dañoo gisagul téere yi ñooñu bind, mu nekkoon ay manuscrit maxtuutaat rek yi ñu bind ak loxo te kenn moolu bu ko. Bi yooyu feeñee nag lañ ko gis soog a xam ne Xasaali wax na dëgg di tax. Bi mu bindee kon ci tasawuf la njëkk a kii, ci ilmul kalaam la njëkk a bind, mën nga ne tawxid la, mën nga ne philosophie la. Mu jóge ci nag tàmbali nag di bind ci fiq, waaye téere fiq bi muy bind day jiital tawxid. Tawxid ji nga xam ne mooy farata bokkul ak di mën a tontu laaj yi, waaye farata la yoo xam ne da nga koo war a xam. Li ma la fi daan wax ishruna waajibaat mu siiwoon la, ñu daan ko bind ci ay kayit muy circulé ni ishruna waajibaat mooy 20 yi nga xam ne war na ci jullit bu nekk nga xam ko, xam dañ ko bellee sellale ko ci tawxid boobu. Mu bind ci fiq, muy bind fiq indi ci ishruna waajibaat yooyu ak lawaazim yooyu yëpp ci bopp bi muy tawxid, nga xam ne téere fiq bu mu ci nekk mi ngi ko tàmbalee tawxid ba fiq bi jeex. Yi saa mu mujj ko tasawuf, yi saa mu yemale ko foofu. Jóge ci nag bi nga xamee ne nag léegi rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, himma la war a yare nag ñi ànd ak moom. Mu tàmbalee tëral nag téere tasawuf, mu bind Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan ci 4 at yooyu nga xam ne bi Maam Mor Anta Sali nelawee ba mu toogaat fa ci Mbàkke Kajoor at ca déwén sa mu ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee nag, bi mu jógee Mbàkke Bawol ci xew-xew boobu ngeen xamoon, ñëw Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan. Xam ngeen ne Masaalik tàmbali woon na ko ba mu yàgg, mu am benn raqaaba contrôle bu métti bu tubaab yi def, mu laf ko. Masaadir yi ñëwatul, mu laf ko ba nga xam ne loolu dañ na, mu soog ko àggale. Mooy jamono boobu nga xam ne ci la njëkk a wàccee ñi mu doon wàcce jamonoy Daaru Salaam. Waaye nag bi fi jógee Daaru Salaam Tuubaa fa la xoqa la fi njëkk a bind gannaaw Matlabul Fawzayni, maanaam bi ñuy wax Xijaabul Manzil ak làqu Tuubaa. Léegi nag tëral na kon fi nga xam ne fi la taalibe yi war a jaar. Léegi tawhiid ak fiq jiitu na. Xam ne na ne képp koo xam ne nee nga maay sa kilifa, sant naa la nga xam lu say faratay diine yëpp ba mat, man ci sama bopp danaa warlu, waxtaan nañ ko ba tey ne danaa bind téere yoo xam ne loolu lépp li ngeen war a xam lépp dana ca nekk, bële suñu yooyu yëpp ngir taalibe yi jaar ci. Léegi nag tasawuf tawhiid ak fiq koy jiitu, tasawuf moo mujj ndax mooy sellal. Mu daal di bind nag li mu njëkk bind nag ci tawxiid. Tawxiid moom bindaat na sax yeneen yu bari, ay Taqribul Aqsa ak yeneen yu bari yu bari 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 ci 23 yooyu ma traduit dajale ko te génn ko, yooyu yëpp a ngi ci. Mu daal di tàmbale nag wan yoon wi nag, yoonu tarbiya, yoonu tarqiya, yoonu tasawuf, yoonu murit. Masalik mooy baas bi, bind nag Masalikul Jinaan ci jamono yooyu. Bindee Masalik, xam nga ni mu daan def rek, daawul na koo jege nit ñi comme moom ci boppam daf daan dem ci àll bi rek, ci àll bi la daan dëkk. Bu toogee ba mu yàgg, buñ ko gëjee gis ba xamaluñ ko dara, ñu dem jëli ko. Bu ñëwee ñu raxas bopp bi, fóot yére yi, bàyyi ko mu delluwaat ba biñ koy dénk rëbb boobu nga xam dafa miiroon àll bi fi jóg ila axiri ila axiri. Bi nga xamee ni itam daara yi, bu taalibe yi amee ñi am ay soxna, soxna yi fekk seen ak seen i mbokk, jaxasoo bi mu daan bañ jaxasoo waa adduna ñi, day daal di bëgg a ñëwati, mu jóge fi dem sancati feneen. Noonu la def ba jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam dem Touba. Mu demee Touba la fa la bindee xoqa. Xoqa nag mu daal di li nga xam ne moo nekk lépp ci Masalik, li ci gën a am solo mu concentré ko nag ci fiq, ci xoqa, def ko muy xasida gu ñuy jàng di ko way ngir muy dugg xolu taalibe yi, ngir ñuy xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy tasawuf, li nga xam ne mooy wéetal Yàlla, ak li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak Yàlla, ak li nga xam ne moo koy xëcc jëme ko ci Yàlla. Xoqa moom mat na soxla kon bu kaaw boo ko xamee bu baax, teqantal ko, li ñuy wax tasawuf moom la ci am solo yëpp mu ngi yow, ndax dafa fekk melo ya nga xam ne ñi jaar ci yoon yi ba àgg nañu melowoo, moom la dajale foofu muy zubte bi. Xam ngeen ne Masaalik moom daf daan indi jikko yu ñaaw yi ak ni ñu koy dindee, naka noonu Maxaaliqu Niiraan yi nga xam ne moo dal nit ñi gën a bari ci jamono ba yàqal leen seen diine, wax la yoon wooy jaar, lu ci nekk ak la muy jëriñ, loolu la doon teq ka. Xoq nag Dafa fekk ñi nga xam ne dox nañ ba àggale seenu dox, ba nga xam ne léegi àgg nañ ci Yàlla, dara deseetu leen, mu indi nag seeni jikko wane. Nga gis nga kon léegi tëral na yoonu lislaam, yoonu murid, léegi lépp sotti. Mu tàmbali nag maanaam woote daal. Jamono yooyu nag nee naa leen fekk na tubaab bi di commencé not matalegul. Mais nit ñi boo leen indilee luñ xamul ñu def la noonu, ñeneen ñi ci bari, ñeneen ñi boo leen gënee ñu bañ la, ñeneen ñi boo bàyyee la ñu nekkoon ñu ne da ngaa weddi li ñu nekk, da ngaa weddi li sa maam yi nekkoon, da ngaa xeeb sa baay, da ngaa xeeb sa maam, da ngaa xeeb nii. Coow yi bari trop, coow yi bari. Ceddo yi nga xam ne xamuñu luy loolu, lii ñu fa leen ay chef de canton, murit yi seen yëngu bi bari ak kattan gi, ñu ragal ne daañu leen mën a yàqal ba seen ndomba tànk wadd, ñooñu nekk ay noonu. Ceddo yi ba nga xamee ne Samba Sadio bañ ca jógee, dañ ko daan waxe rek ca jaam yañ ca amoon, bañ ko séddalee ceddo yi, ceddo bi jébbalu si itam ne ko mboolem lu jógee woon Samba Sadio teqali ko nag moom daganul. Ceddo yi daal di ne kii araamal na li nga xam ne mooy sunu métier li ñuy dundee, araamal na ko. Ba gis nga bi nga xamee ne Lat Joor boole na ko ak Qaadi Ma Jaxate Kala, dañu toog benn jataay bi, xiwaar ba, maanaam discussion ba na mu demee ba mu gañe Qaadi Ma Jaxate Kala, loolu gi gën a matati. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali nelaw na te ñu ne ko kilifa ga fa nekkoon ne ko duna bëgg nga ñëw ànd ak ñun nu dem ñu ndokkeel ñu kii Lat Joor, ñu jaale Lat Joor ndax xaritam la woon. Bu ko defee mu teg la fa mu ko tegoon, xam nga ne Maam Anta Sali qaadi la woon, daan àtte Lat Joor moom Qaadi Ma Jaxate Kala. Mu ko tontoo ne ko li nga wax dem jaale ji de danaa ko def, waaye ñooñu day jaxasoo ñoom dara jaraluma ko, duma ànd ak ñoom yoon ndax bokkunu yoon. Waaye ba tey nit ñi seetali ko, ñu naan kii daal moom dafa dof, ndax ji teraanga kuñ koy jox. Ñenn ñi ne déedéet, kii daal dafa xeeb moom li ay baayam ak maamam nekkoon, xeeb na ko, daanaka moom dafa wax ne liñ nekkoon araam na, kii daga na doon liñ nekkoon xamut. Séddali ko bari, noonu yi bari, tubaab bi it dal di bari ñaaw njort. Gouverneur yi, chef de canton yi, commandant yi, ñëpp di bind ay lettre yëpp borom Ndar. Ba bi mu jógee nag Touba dem Mbàkke Jolof, mu Mbàkke Bari, foofu mu installé nag, comme ni ngeen ko xamee rek, tubaab yi jàpp na ne daal point la boo xam ne stratégie la ci jublu, tey préparé, ndax fàtte wu ñu Maba Jaxu jihaad ji mu doon def, fàtte wu ñu El Hadji Umar Fuuti, Ahmadou Cheikhou Samori, ñooñu seen xel dem ci ñooñu, ñu assimilé ko ci ñooñu ba péripétie bi ñu continuer ba àgg ci exil bi ngeen ko. Loolu moo di wane ne rek képp ku indi lu rëy lu fi nekkul woon, fokk nga nekk ku muñ, fokk nga nekk ku am fit, fokk nga nekk ku gëm li ngay def. Bu fekkente nag nit ki dafay ku gëm Yàlla moom ba àgg ci yàqin, àgg ci bëgg li muy def ba nga xam ne jaral na ko bakkanam, takkoo amit takku boppam boo xam ne mosula jublu dara walbati ko te sottiwul, amul dara ci caaxaani àdduna wala bëgg-bëgg àdduna, ba fokk moom réussir. Moo tax pexe gaa ñi doon bind, boo seetee ci archive yi ñu génne, boole bi bari na, tuuma yi bari na, jaxase bi bari na, waaye yëpp mujjul fenn. Am na ma di ko nettali sax, gaa ñi nekkoon France, ñu daal dem ci archive yi France, xam ngeen ne fa nekk ci ay secret, tubaab yi indiwuñ ko fii, ba photocopie doon ma ci lu toll nii, ba doon ma ko jox, waaye mu diis, ma bàyyi ko fi ne leen boo avion àlla jëli fi jaarate ngeen def ko ci. Yàlla dogal, xam nu mu mujjee, avion ba jaaru ko wala ñoom mënuñ koo gis. Waaye itam xam naa ne mbirum suñu borom rek, képp ku indi lu rëy lu fi nekkul woon, fokk nga nekk ku muñ, fokk nga nekk ku am fit, fokk nga nekk ku gëm li ngay def. Bu fekkente nag nit ki dafay ku gëm Yàlla moom ba àgg ci yàqin, àgg ci bëgg li muy def ba nga xam ne jaral na ko bakkanam, takkoo amit takku boppam boo xam ne mosula jublu dara walbati ko te sottiwul, amul dara ci caaxaani àdduna wala bëgg-bëgg àdduna, ak fokk moom réussir. Moo tax pexe gaa ñi doon bind, boo seetee ci archive yi ñu génne, Boole bi bari na, tuuma yi bari na, jaxase bi bari na, waaye yëpp mujjul fenn. Am na su ma di ko nekk li sax gaa ñi nekkoon France, ñu daan dem ci archive yi France, xam ngeen ne ya fa nekk ci ay secret tubaab yi indiwuñ ko fii, ba photocopie loon ma ci lu toll nii, ba doon ma ko jox, waaye mu diis, ma bàyyi ko fi ne leen boo avion àlla jëli bi fi jaarate ngeen def ko ci. Yàlla dogal xam nga mu mujjee avion ba jaaru fa wala ñoom mënuñ koo gis. Waaye itam xam naa ne mbirum suñu borom la, ndax bu ñëwoon itam dana indi, ndax am na ci bari yoo xam ne waru la feeñ, ndax bari nañu ko noonoo woon ak ñu ko daan fexeel lool, ñoo xam ne kenn foogu ko. Waaye da nga ci xamee ne it nit la ko doy waar, koo xam ne moom li mu nekkoon ni mu ko gëmee, ngëm gi mu am ba mu jox ko fit woo xam ne dara yëngalu ko, dana la dolli bari. Ah, dañ ne nag picc bu sabee ay picc rek koy tontu, mbaam bu nga axee ay mbaam rek tontu. Léegi nag ci yow ma alastu la woon, sëriñ bu fi ñëw ña xeetoo ak yow rek war laa roy, ñoo lay topp. Kon nag murit yi, yoonu murit am diine ba noppi, nangoo liggéey, topp ndigal, woyof, sawar, bañ a geesu gannaaw. Mu wax laaj bu jamono yàqu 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 rek nag, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: la tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq la yadurruhum xilaaf man xaalafahum ila axirihi, aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Lu àdduna yàqu yàqu yàqu, lu dañ mukk di am ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy nekk ci dëgg rek, te dara mënu leen caa jëlee, lu pexe yi bari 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 bari, lu mbañeel yi bari bari bari, lu sot yi bari bari bari, lu yàq yi bari bari, dara mooy ñi nga xam ne tànnoon naa leen ca azal, def leen nii way texe. Sama borom tabaraka wa taala dafa am xalq ak amr. Al xalq mooy mbind, mbindeef yi. Ar ruux min aalami lamri, bokkul ci aalamul xalq. Ar ruux moom ak jëmm lu xel dajul ci ay at, jiitu na sax at. Ndax boo déggee wàlli naan la jaamu naa suñu borom nangami at te tuñu aadama, li Sëñ Tuubaa waxee ci bayt bi: ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sabina alfa sanatin bil xaqi. Suñu borom nangu na sama ñaan, nangul na ma, wuyu na ma 70,000 at te bindagul mbindeef yi. Booba aalamul xalqi gayru mu'tabar, li annahu lam yakun lamma yakun ba'du, wa innama kaana hunaka aalamul arwaax. Tax bis bu ñu ëffee bufte bi, ëf bu njëkk bi nga xam ne ci la lépp di seeyee ba dara dootul am dara, juróom-ñaar ñi ci set rek ñooy des: àjjana, safara, lawhu mahfuz, xalima ga, roox yi, àjjana, safara, arash, kursi, allawh, alqalam wal arwaax. Roox du dee, moo tax ñu ne an nafsu la tamut. Roox ñaar: arooxu nafsiya ak aroox ruuxaani. Masalan li tubaab yi wax âme ak esprit. Esprit bokkul ak âme. Ñi nga xam ne noonu la âme di dundale yaram, noonu la esprit di dundale âme. Moom la nit ëppalee bàyyi, moom la wuuteeg moom. Esprit moomu nag moom la ñu xamul kañ la te du dee. Bis bu ñu ëffee bufte boobu ba yooyu rek des, moom mooy malaayika yi ay ruux, arwaax lañu. Waaye dégg ngeen ñu Jibril ruux la, tanazzalu malaa'ikatu war ruux fiihaa, dañu wax ne Jibril la. Waaye ñoom malaayika yi ay ruux lañu, waaye am nañu ruux, dañoo am ay ruux ñoom itam. Ñoom daañu dee, seen ruux moo dul dee comme ruux yi ñeneen ñi, ruux même ruux yi yéefar yi ñooy dem àjjana ak safara, comme ñu ne àjjana xaalidiina fiihaa abadan la, safara xaalidiina fiihaa abadan. Kon bu ruu doon dee, duñ fa nekk ba faw, éternellement. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ban la jël une heure et demie. Lu ngeen bëgg nii?
Waaw, moom rek xanaa bu fekkee am na ñu jox ay laaj yu ndaw.
Waaw, ma tey waaw, benn seet boog seen laaj yi ndaw bon xaw mais am na 2 heures.
Waaw.
Rek am na moom ci.
Ndax suñu borom ne wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Kon dañuy fàttaliku suñu bopp, di fàttali ñëpp. Ñu lay ñaanal lool suñu borom yàggal la fi te wéral la. Loolu nag Sëriñ Moussa Ka waxoon ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukki bi, tubaab bi dañoo ñëw ne Yàlla Gabon gi ñëw na, maanaam moom ko waxee sax. Waaw, mu ne.
Yàlla Gabon, Yàlla Gabon jaa ngi wax mu rek.
Waaw, def ne ñu naan Yàlla Gabon jaa ngi mu mel ne gaynde si biñ goog dàngañ li taxa taxtin muy taxaw suy waaxu te tax ti koo taxaw di newee la baaxoo. Waaw, newee la baax, waaw.
Boo taxaw suy waaxu.
Waaw.
Boo taxaw ni wéy la baaxoo.
Waaw, wéy la baaxoo googu tool bi bëgg wéy jëm ci sëriñ bi te bañ a fàtte mag ñooñu nga xam ne nii liggéeyal na ci sëriñ bi loo xam ne nii buñ ko fàttali ko dana am solo lool. Ban dénk nga leen di jox ak di leen fàttali wala fan yooyu sëñ Moussa Ka tibb ak sëñ Bay Jaxate ne maanaam way yooyu sëñ Moussa Ka wax sëriñ bi, xam nga li mu bëgg a misaal mooy wéy gi sëñ bi doon wéy jëm ci suñu borom. Waaw, doog gi maam wax na ko sax feneen fas bir kama sa olu as lañ fa xaate bant bambay mbër ak yu bare bari. Waaye comme loolu daal te sëriñ bi mu am solo nu ñu fàttali gën nu cee fàttali waat rek ci wolofal yooyu lu ci jàpp.
Waaw, wolofal yi, xam nga way moom muy wolofal, muy arab arabal, muy tubaabal, muy saraxuleel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna mina shi'ri la hikmatan, way xikam daf seen. Xam nga arab yi bu njëkk, poète yi mag yi dañ daan wax ne poète bu ne, maanaam waykat bu ne da ngaa am jinne, seytaane soo xam ne moo lay sa li ngay wax. Gis nga Victor Hugo mi nga xam ne daanaka tubaab yi français yi mooy poète bi ci gën a rëy bu muy xaleel.
Waaw, bismillah.
Bi muy xaleel te tàmbalee poème yi mu doon def, yaay ji dafa jaaxle ba ne ko: "Vraiment, ce sont des faits qui te dictent ce que tu dis. Dëgg dëgg ay jinne ñoo lay wax li ngay wax."
Waaw.
Moo tax sallallahu alayhi wa sallam inna mina shi'ri la hikmatan, ndax lu tax way fa muy jógee day xóot, moo di nit ki day xalaat ak xalaat ak xalaat ak xalaat ba nga xam ne foo gis xalaatkat bu mag léeg-léeg day toll foo xam ne day lox, léeg-léeg dana xalaat ba xiif ba nga xam ne day néew doole bu lekkul. Te ñëpp ñi faral di xalaat dëgg, xalaat yu xóot xam nañ ko. Da ngay xalaat nag dafa am fu muy dajee lu ñu tuddee ilham. Ilham bu dee dañ ne wax yu yonente ko jagoo, ilham wali yoo ko jagoo. Ilham nag dafa am ñaar, bu seytaane ak bu nit. Dafa am foo xam ne nit ki bu fa tolloo ci ma bàyyi bu ngeen àggale ci lii lu bari ngeen def mu ngi noonu am fay lii la ko. Xalaatkat day toll foo xam ne daanaka du mën a génn ci insaniyam, maanaam ci humanité am, ni ko yonent yi defee wala ni ko yenn voyants yi di defee. Waaye day def ba nga xam ne moom ak nitam daf mel ni que rëcc na ko. Diggante boobu nag la ilham bi di ñëw. Bu dee lu jëmul ci Yàlla, moom la ñuy wax xaatul cheytaan, day xaw day yéeme, day yéeme, ndax xel mi day am lu koy tëbb. Moo tax inna mina shi'ri la hikmatan, sallallahu alayhi wa sallam ne way dafa am xikam yu nekk ci biir, maanaam nit ki koy wax fa mu koy waxee, bu mu koy wax, bu dee poète dëgg dëgg. Xissa Hassan ibn Sabit dégg ngeen ko. Nit ki day dem ba nga xam ne humanité am day woyof woyof boo xam ne day daanaka di bëgg du mën a dañ, ndax nekkul yonent, nekkul waliyu, waaye nekkul sax voyant, ndax voyant itam kii gis di wax ay prédiction. Moom am na conférence yoo xam ne misaal nañ ko ci diggante rapport ak rapport ruuxam ak jëmmam ak yëginam. Waaye ki nga xam ne moom xalaatkat la benn, bu dee poète itam day indi wax joo xam ne li muy yéemee, bu fekkoon ne dafay wax rek li dem wala muy bind rek te du way, du ko mën, du ko mën, ndax woy moo koy tënk ci mooy xóotal xalaatam ba nga xam ne moom ci boppam day mel ni nekkatu fi. Bu ko defee nag xalaat yu yéeme yooyu dal di ñëw. Léegi inna mina shi'ri la hikma dañ ko mooy day lu ñu war a mën a exploiter. Way ñi fi doon way ci murit yi, Cheikh Samba Diarra way na fi lu bari, sëñ Mbay Jaxate way na fi lu bari, sëñ Mor Kayre way na fi lu bari, Moussa Ka way fi lu bari. Moussa Ka nag ba tey fi mu amee masiye ci seen kaw moo di dafa jàng ci seeni lekkoon ba génn, mboolem lu ñu wayoon xam na ko, boole ci nag sajiya bopp, ndax dañ ne ash-shi'ru sajiyatun, way bind la rek. Comme ni ma waxee affaire voyance bi, seetkat bi gis benn muy xool ci pupu gëléem, wala muy xool ci butéel bu def ndox, wala muy xool ci ay tomb ci suuf, wala mu amee yax di ci xool di wax yu ñëwagul.
Xeetu maanaam tabi am ak bu poète dañoo xaw a niroo te bokkuñu yoon bu ñu jaar. Moussa Ka, li ñuy wax fertilité moom la gën a def ñooñu. Sëñ ki ma di ko sëñ Samba Diarra, sëñ Samba Diarra day taggee tagg sëñ Touba, di wax ay jaar jaaram, di ko dendale ñu njëkk ñi. Sëñ Mbay Jaxate day waare li ci téere yi, day way di misaal yawmal qiyaam, di misaal àjjana, di misaal safara, di misaal sëñ Touba doxinam, waxinam, aw meloom, tontu winam ak yëpp. Foofu dañ ko bëri dem. Moussa Ka dafa boole yooyu yëpp. Te itam maanaam li wax versification, fekk loo xam ne du woon way nga way ko, Moussa Ka daf ko bari leen. Barzan ji dégg naa ci jàng wax naan way murit yëpp ci wala fa ne barzan ji ci gën a am maana, moo ci gën a neex. Xarnu bi, nattu yu yëpp bu ci nekk boo ko seetee, nattu moom day indi li nga xam ne moom la gaañu baax ñi fi nekkoon li ñu daan daj. Munaasaba bi mu ko defee, maanaam occasion bi mu ko defee, mooy sëñ Gaawaan bi mu ko fi jëlee exilé ko, yóbbu ko Ségou. Mu naan mboolem murit yi, déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gërëm gërëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer, waaye bu dee fee yeete dootul yandoor. Dal di wax ba wane ne ñi fi jaaroon ñëpp, kenn ku ci nekk teg nañ la lu diis, lim na ñoo ñëpp. Moo ko doon naa ko guddal. Xarnu bi jamono metti la woon. Way na yu bari yoo xam ne sax feeñatul ne. Man li ma gën a jaaxal, bi ma demee IFAN, amul woon benn way Moussa Ka. Am nañ way wi sëñ Samba Diarra ak sëñ Mor Kaye, sëñ Bay Jaxate, waaye amul woon benn. Xëy na léegi wax naa leen ko, xëy na léegi ñu toppatoo dinaa leen Moussa Ka moo leen ñoom ñëpp lu mu wax bari. Boo seetee yi muy way, Jazaawu Shakoor daf ci gën a xew ci jamono yi ñu toll rek, ndax lim mucc, waaye yu demee noonu yu bari la way. Ndax Jazaawu Shakoor boo ko seetee ni mu demee ci sëñ Touba, noonu la batsan bi demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax batsan dañ ko tudd ci wow rek, waaye yemul ci batsan bi, dafa tibb ci yeneen mën a wéeg yooyu yëpp yi nga xam bindoon nañu siira yëpp, daf ci bi ci ne daf cee tànq wala ko ci wax. Yooyu yëpp nag li muy jëriñ, li ñuy wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, li muy jëriñ waxtu wu ñu leen di wax taane yërmande Yàlla day wàcc ba noppi it xoli nit ñi day naat. Waaye li ci gën a am solo mooy nga jéem koo jàpp, jéem koo jëriñoo ci say jëf ak ci sa waar, mooy li ci gën a am solo. Wooyu yow ñoom ñëpp ku ci nekk boo fagoon diwaanam, mu mel ni nga yër téere yi, da nga ciy jël njëriñ yoo xam ne yu bari bari la. Wax ma la sax taarix bi ñu passé woon tam di la ko nettali ak tiis tiis yi xewoon ci gaañooñu, waaye xikam yi nga ci jële, xikam yi nga xam ne léegi daf lay jëriñ sa dundu àdduna gii rek, doo xam nu mu toll. Li may wax naan la baytu boo doon waxati ci waxu Moussa Ka yi, defe naa ne ci kii bi la, ci Jazaawu Shakoor. Waaw. Waaw, wax mu rey la baate mu sànk la, na ngeen xam illa de. Am na beneen bayt boobu it, am na beneen bayt yi tax a tax di ko taxaw say waaxu ey tax di ko taxaw ne wéy la baaxoo. Am na beneen bu mujj wax fi de. Daanaka soo ko seetee rek yëpp rek soo filee. Bu ma di gis ci conférence yi lu bari may référé, ndax damay wax loo xam ne dana am impact boo xam ne lii sëñ Moussa waxoon na ko, ma indi ko. Waaye woyam yi dafa bari bari boo xam ne te nit ñi amatuñ ko. Loolu mooy li ma ci gën a metti. Gis nga li way ñu daan wax njuuj njaaj, am na fu ma ci cité ay bayit Amérique, waaye gaa ñi leen bañ fa jógee dañ ko wër wër fu nekk, waaye ñu amuñu ko. Man defe naa boo demee amatuñ te ni mu amee maanaa ak ni mu amee solo.
Loolu xanaa mooy su nekk di bind ma nga yërëm moom.
Loolu ci la su nekkul di bindit boo mu ngay yërëm moom, bu bëtee ne la wet xol ba moom mu ngay xool. Waaw, su cër yi ne la wet boo nga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci xëy soob te lay laa du ko tee dem ci pays yi diwaan ca passé yi sàkkar rijaal ele naan laqad abba miyaaha rijaali xayba kama masa sharaban azala xayba. Loolu nag moom Moussa Tàggal ba wax loo xam ne day garaaw. Waaw, feneen borom taar bi la semmal na saaru mbargaan, yonent Yàlla Yuusuf lay wax ci gën a rafet ci àdduna, mu ne borom taar bi la semmal na saaru mbargaan ne tabaaraka ma jàngal ko saaru Furxaan. Day wax daf ko bañ a catu naan tabaarakallaahu. Waaw, mooy waykat dëgg la. Bu Tawreet ñëwaatoon nga mel ne Moussa, bu Injiil ñëwaatoon nga far di Isa. Sa géej ak xekamit raw na géej Luqmaan, sa waxtaanu xaddis it sewal na Luqmaan. Bu taxoon nag Tijaan yi révolté ba di tontu mooy fu mu waxee ne maqaamam Jeylaani sa tàmbalik feeñ, karaamay Tijaani sa ban wa ngay xeeñ.
Fekk na mu njëkkoon wax beneen bayit boo xam ne dafa wax ne, waaw, dafa ne ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas te raw yaarami Faas ak rijaalu Meknaas. Boobu nag la ñu doon tontoo tontu lu doy waar ñoom itam. Ma way ndaama la gàttoon te gétti, xam nga gétti ci waxi Saalum Saalum defe naa mooy sut. Waaw, ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas. Xam nañ ne dafa gaarwaal, waaye Cheikh Ahmed Tidiane li ci jublu waa Faas. Te raw yaarami Faas ak rijaalu Meknaas, ne alaa lam tara aynaaya misla cheikhi kamalan wa jamalan azala wasqi. Kooku nag dafa ba tey ci njuuj njaaj boobu la bokk. Moo kooku ni ma amee kii dafa doy na waar. Li mu ci bari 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 li ma sax xikam moom am na ci kii, ndax li ñuy wax saqaafa dëgg, maanaam li tubaab di wax culture, doo bàyyi dara, dara du raw. Wala fal yeeg, arabal yeeg, tubaabal yeeg yëpp, ndax lu ci nekk am na lu nekkul ci morom. Li ñu naan yujidu fi nahri maa laa yujidu fil bahri. Mën nga wër a wër a wër a wër ci dëkk yu mag yi, dëkk yi am xaalis ñëpp, dara doo koy dem ca àll ba, ca ña gën a ñàkk nga fekk ko fa. Noonu nga mel.
Njuuj njaaj boobu benn yow.
Jërëjëf, man kay kooku daa am nga ba ñu jàng alxuraan laa ko ngi dem ko.
Sëñ bi, nga baal ma kii ay laaj tuuti. Waaw, incha Allah. Ndegam waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii, te waruñu ko gàllankoor daal. Waaw, sëñ bi, man xisa bi ci Lataa'iful Minan boobu laa ko fekk. Muy xaw a ub sama bopp tuuti daal. Muy xisa Abul Xajaaj al-Maxaawi boobu. Cheikh Abdou Wahab Shaarani muy dafa amoon moom Abul Xajaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. Nee na daal ne ko bu gëleem taxawee ci sa kanam rek na nga war, su na nga sol yére yu diis yu tal, ndax foofu dafa sedd. Te na nga takk say bët tamit, feek néew ma la tekk foofu bul ko dindi. Nee na naka la gëleem googu ñëw, mu war ba noppi, daal di kii ay bëtam. Nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji. Ba mu ne ko tekkil rek la tekki. Waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal, muy gis biddiw yi di lang. Loolu tiital ko, mel ne day xotti xolam bi. Fi mu jaaxle noonu, fi mu ne laa ilaha illallah rek, nee na tasanteeg malaayika, comme noonu alxuraan wax, fa man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasadan jooju. Nee na mu seen mel ne malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jinne ji. Nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom, di xalambaay ba daanu ci menn montagne. Nee na di laajte fa mu dëkk, mu sori lool, muy summi yéreem di jaay ba nam agsiwaate. Fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko. Léegi nag li ma jaaxal dëgg mooy foofu, ndax am nga conférence boo defoon ci stadium fële Kaolack, bay misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alxuraan waxee ko, man yurid laa an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan jooju, ba nga misaal loon ne mi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi nga xam ne du mën a noyyi. La ma jaaxal nag mooy jamono yooyu te appareil yi amutoon. Loolu dafa nekk xusuusiyat Cheikh Abul Hajjaj al-Maghawiri bi, ànd gi ma ànd ak jinne yi moom, loolu jombul mën na nekk, waaye naka la demee ci jaww ja foofee ba di fa noyyi, ba delsiwaat, mën a nokki foofee daal ba delsiwaat ak jëlam boobu mu xabar ñu ku bakkanam rotu ca diggante la bu moo xaw a jaaxal lool daal.
Bu fa cosaanal xisa boobu, espèce gént la, ci gént la ko. Xam nga ne jinne dafa ragal sedd, jinne moom ñemewul sedd. Bu sedd bu mettee wala ngelaw, jinne yi dañuy goy goy di làqatu. Ah, moom àgg na foofu. Ñoom dara day xew jaaxal leen, ñu jekki ba mu am nangami at, ba ñu àgg ca àgg waaye ba ñu misaal leen ko, wan leen ko. Gis nga ki nga xam ne dafa tànkoon ndox di sangu benn waliir, fu mu summi ko bay laal lekk ci teg loxoom ci ndox mi rek di tànk, mu daal di gis fi saas itam moom kat jëmmam ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore sore sore, ba am fa soxna, ba am fa ay doom, ba am fa 20 at ak nangam. Daal di mel ne que dafa ximli ko waat, gis ne dafa doon sangu, mu sangu ba àggale, waaye wóor na ko ne loolu dëgg la. Mu dem ci kër gi fekk ñooñu ñëw di ko seet si, doom yi. Gis nga, dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono, mu dem nag ba weesu ko, Dem nag biñ koy won nag gis boobu, ba fàtte nu ñu ko tuddee, am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñu ko yëg, waaye day nekk lu réel. Nii Cheikh Abdoulaye Saani moom ci bopp ni mu daan wax ne daan wër adduna di wax fi mu daan jaar yépp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu ma koy gisee la ko gisee te fi mu toog la toog. Gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jugu fi, sa jëmm jugu fi, waaye nga ni nga xamee ne kooku jëmmam jugu fi, waaye fa mu tukki woon, dégg nga, ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk. Xam nga ki nga xam ne dafa daanu, fa mu daanoo, maa ngi njëkk a tàmbale ci li maanaam atmosphère bi ñuy noyyi. Xam nga bu fekkoon ne jëmm rek ju mel ne jëmmam ji moom la yëg ba àgg foofa. Li tax nag mu mën a yéeg ba àgg foofa moo tax la muy noyyi du am changement, ndax roo rek fa nekk, roo rek la, roo gaa, roo ga la, du jëmm ja. Mu wan ko nag maanaam mbiri pexe jinne, moom lañ ko ci xam nu ñu ko tuddee, maanaam espèce voyage la daal. Awliya yi daf leen di dikkal léeg-léeg loo xam ne mais nag boo déggee ñu naan am na wàllu yoo xam ne dañuy jullee toujours tisbaar Màkka wala takkusaan, toujours Màkka lañ koy jullee. Du ñu leen ñàkk a gis, ñu ngi leen di gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi moo defee mi'raaj bi ak isra bi, Sayyidatuna Aïcha booba nekk gul ak moom, ndax booba xale la te booba ña nga Màkka, ñëwaguñ sax Madina. Waaye dafa ne yonent bi sax na ak Ummu Hani wax na ko ne mosuma koo ñàkk a gis benn yoon, mosuma koo ñàkk a gis benn yoon. Waaye teewul xam nga ci tekk yi mu leen di jox ba ñuy laaj, ndax ñoom mbirum asamaan yi moom làqoon nañ ko, dañ naan kay baytul muqaddas nam fa demee mënu fa dem ci guddi gi dellu si noonu. Mu won leen ñi nga xam ne daf leen romboon ci taatu garab, mu muur seen ndox, mu muri ko naan ndox mi ba mu jeex. Dégg nga bu ko si seetlu bu baax li may wax, xam nga li may wax, dama ne la kii ne jëmmam mosu fee jóg benn yoon, mosuñu ko ñàkk a gis, te mu naan ndox ko naan ndox. Daa dégg nga loolu, sàngaat ko. Dégg nga ñi nga xam daf leen romb seen gëléem réer, fekk moom ak Jibril seen riir mi moo tiital dëgg jooju ba gëléem nga taw réer, moom moo leen tegtal fu gëléem nga nekk. Te ñu ne jëmmam mosuñu ko ñàkk a gis ba suba. Ca ba mu ci suba sa ba mu ñëwee bi ñuy werante naan dem na Jérusalem ak demu fa, Quds demu fa, ñu laaj ko ay firnde nan la jàkka ja mel, mu indi jàkka ji teg ko ci kanamam, nit ñi gisuñu ko, muy wax di wax di wax ni jàkka ji mel boo ci dara, ñi fa dem, ñi fa daan dem ñëpp a ngi toog, ñu ne ah wax dëgg xam naa ni mu ko misaal de moom noonu la, moom li mu wax moom noonu la. Bu mu dolli leen ay firnde ne leen bu ngeen laajee dana am nit ñoo xam ne daan jógee wax sangam béréb sangam, bu ñëwee boo leen laajee ndox ma ñu muuroon ba ñu yeewoo fekk nañ ñu naan ko, man mi maa ko naan. Jëgg ja nga xam ne seen gëléem dafa rëccoon te ma tegtal leen ko, bis sangam daañu ñëw bu jant bi fenkee ba dox lu mat nangam, te bu ñu ñëwee foofu bu ñuy ñëw gëléem goo xam ne gëléem ga jiitu gëléem gu doomu taal lay doon, dafa sëf saako yoo xam ne dafa am rëdd yu xaw a xonq. Ba waxtu woowu mu waxan jotee ñu daal di gaawantu daw taxaw fa kii ba di xaar, ñu daal di gis na mu ko waxee woon, jëgg ja ni ñëwee gëléem ga la mu sëf na mu ko waxee woon, ñu laaj leen ñu nettali ko ni gëléem gi suñ gëléem ni mu dagg réer ak ni mu leen ko nettalee, te mu ngi fii. Mu ne noonu la demee. Xam nga démb rek ci conférence bi maa ngi koy wax nu mbir mi demee woon, tubaab bi ñuy wax Kawsara gannaaw siraat la wala du jiitu siraat, te ma di leen wax ne suñu borom mën na laa woon dara fu mu nekkul, mën na laa woon dara fu mu nekkul. Kon waxtu wi jot na rek.
Waaw, kii nee na mu ngi laaj Waysul Xarani yu dafa dégg nga wax ci sa benn waxtaan ne daje naag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn, maanaam fekkante nañ jamono daal. Waaw, bokk maanaam fekkante nañ, waaye yaayam moo taxoon ñëwul. Nee na muy laaj nag bu mu àndee Xadir, naa Xadir, ñoom ñaar bañu àndee ndax Waysul naan na ci ndoxum maawul xayaati wala naanu ci. Muy laaj bu fekkee naan na ci naka la defal Xaadim Rasul. Bu fekkee naan na ci ndoxum may kii ndox moom maawul ayaati, bu fekkee naan na ci nu mu defal ku tedd ki, maanaam laaj ah.
Benn Uwaysul Qarani fekkul Seydina Xadir ci àddina. Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajeeloon, te Moussa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama dindi. Uwaysul Qarani kon ci zahir àndul woon nag Seydina Xadir. Seydina Xadir yonent Yàlla Moussa la dajeeloon, moom la giseeloon.
Seydina Xadir moom la wax ne moo naanoon ci maa ul xayaati. Maa ul xayaati kéemaan la ko suñu borom indi woon, nëbbaat ko, jëlee ko fi. Keneen beneen bindeef moo ci Seydina Xadir rek la ñu wax ne moo ca naan, keneen. Uwaysul Qarni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkaloon jamono. Moom itam lu bari lañ ko nettali. Salaatu inni wala ndax sa rahmaan min jaanibil yaman ila axirihi. Waxoon ne leen Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo daje, moom ñoo ko gis ba di ko ñaan lool ila axirihi. Waaw, diggante Seydina Uwaysul Qarni ak Sëñ Tuubaa ngeen di wax.
Waaw.
Ci ban sila, maanaam ban relation ci mën cee laaj?
Xam naa li waral loolu. Mas naa dégg nga wax ci Amérique. Bi amee saaba yi ko gis, di ko ñaan la.
Waaw.
Mu ne yow loo wax suñu borom def ko, moo ko wax sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yéen ñi jógee ci Muhammad di ma ñaan loo, looy laaj? Mu ne takk leer ba laa gis. Looy laaj? Mu ne imam Abubakar. Ñu ne ko laaj yow nag. Mu ne doon naa ñaan suñu borom woon ma ko, waaye kiraay yi ma teye mi ngi.
Dañ koy gis, am ñoo xam ne waxtu wu leen neexee gis ko ñii di wax ak moom. Loolu bokkul ak ñu gis darajaam dëgg ci Yàlla fi mu toll, ndax alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya dañoo bokkul. Al ahmadiya moom yonent yi sax fekkuñu ko fi, fekkuñu ko ca. Kenn ci yonent yi sax xamul maqaamam nu mu toll dëgg. Ñu ko xam, suñu borom rek ko xam. Sëñ Tuubaa wax ci muqaddimaat: maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra am surata nañ. Ku dul Yàlla rek ump na la. Moom maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku dul Yàlla rek ump na la. Uwaysul Qarni ak Abu Yazid Bistaami, kenn ku ci nekk dafa ne 70,000 kiiraay moo dox sama digganteeg moom, benn bu ma si jege woon seey ni karaw di seey ci furno bu boy safara. Sirru rasulillahi laa wax de. Sëñ Tuubaa nee na araytani sirru rasulillahi, sirru rasulillahi ban ci asrar rasulillahi waxuñu ko, xamuñu ko, mënuñu koo xam. Li mu naan aqwaaluhum xutwa wala tunshar, seeni wax dañ koy taxañ, dañ koy lem, kenn du ko lemmi. Moo di fa ñuy waxee nit ñi àgguñu fa. Masaalikul Jinaan ma Sëñ Tuubaa: kalaamuhum idaa dahaaka yaa balid faqul kama qaala laki Abdul Wadud kalaama al-awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Waliyu bi dana la wax loo xam ne daf lay jommal, yow doo ko xam lam ca jublu. Benn nga weddi ko wala nga de kii de kon moo yonent bi yem. Ñaar yëpp bu ci nekk sa ngaañ lay doon. Ibnul Farid dafa ne bi ma nekkee ci berceau di xale bu ndaw bi nàmp la ma yonent yi toppoon. Loolu ko mën a dégg. Ak yeneen yu doy waar yu gën a doy waar yooyu sax am na yoo xam ne kenn du ko ñemee nettali sax, waaye yooyu yëpp.
Wal xinziiru illa ilaahuna.
Waaw, yooyu yëpp, subhanallah, ay wax yu doy waar yu neex la, kenn du ko waxtaane, kenn du ko misaal, kenn du ko nettali. Am na nag luñ cay jublu, ña ko xama ko xam. Buñ ko xamee it nag duñ ko yéem, dañuy xam fa mu toll rek, boo ko xam ne ku fa toll loolu ngay wax. Xam nga ne awliya yi ku ci nekk ka nga tollool wala ki la féete suuf rek ngay xam, waaye ka la féete kaw doo ko xam, doo ko xamal dara, doo ko xamal dara. Waa Sidna Uwaysul Qarni moom foofu mu yem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moom maqaama la boo xam ne moom ñëpp a ko bokk, yonente yi xamuñu ko, muy alxadratul ahmadiyya moom suñu borom rek moo ko xam, suñu borom rek tabaraka taala. Ci xadra melo bi nga xam ne moom lay dikkee pour mën a xett li bindee fi nekk doomu aadama nag, ak kooku moom daraja ji mu fi indaale xëy na nit mën ko xam wala nit gis ko, waaye ba ca kaw secret suñu borom tabaraka taala. Waxuma yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye am na wali yoo xam ne dañu ne secret yent wali buñ ko feeñoo rek nit ñi dañ leen di jaamu. Ah, yonent Yàlla Isa li mu feeñ rek ci kéemaan ak moom kilee, daanaka chrétiens yi def nañ ko Yàlla, def nañ ko Yàlla. Te kéemaan yi wali am na yoo xam ne moo gën a yéeme lu nekk ko waxoon bu ko déggee doy na waar. Am na wax joo xam ne sax waaye ulama yi dañ cee soow coow yu bari, ñuy weddi ñi xaalat an wilaaya am na secret boo xam ne bu feeñal nu boo yàqu, nu boo am na secret boo xam ne ay sa kenn war koy nettali. Muy daal dafa xóot, doy na waar daal.
Moom kay xam naa ne laaj yi moom du jeex, waaye
balaa ñu koy benn wax bokk xel benn laaj, gis nga kii tuuti bokk xel benn laaj foofu.
Da ngay julli ba xam dana gàtt.
Waaw, kii rek Ci kii Yaxya ibn Yazid an-Nawfali boobu ci Ihya Ulumuddin indi bindoon Imam Malik lettre bi di ko wax ne yaa ngi sol yére yu rafet, di lekk lekk bu neex ba wut ab xaajib.
Naaru góor yi.
Nit ñi di ñëw di jël sa xam-xam yi def la imam, te ne ko nanga ragal Yàlla. Ba Malik tontu ko: qul man harrama zinatallahi allati axraja li ibadihi. Ma gis ne kon Malik li, waaye Malik li ma ci jaaxal, Malik ba mu ko waxee loolu ba noppi daf ko ne.
Xam naa ne laaj yi moom du jeex, waaye balaa ñu benn
Bopp xel benn laaj gis nga kii tuuti bopp xel benn laaj foofu.
Da ngay julli ji ma xam dana gàtt.
Waaw, kii rek ci kii Yaxya ibn Yazid an-Nawfali boobu ci Ihya Ulumuddin indi bindoon Imam Malik lettre bi di ko wax ne yaa ngi sol yére yu rafet, di lekk lekk bu neex ba wut ab xaajib.
Naaru góor yi.
Nit ñi di ñëw di jël sa xam-xam yi def la imam, te ne ko nanga ragal Yàlla. Ba Malik tontu ko: qul man harrama zinatallahi allati axraja li ibadihi. Ma gis ne kon Malik li, waaye Malik li ma ci jaaxal, Malik ba mu ko waxee loolu ba noppi daf ko ne maa ngi jéggalu Yàlla, yëf yi ku ko mënoon a bàyyi moo gën. Waxi Malik jooju nag ak loolu ko waaj wax ak azabtum tayyibaatikum jooju ñuy wax yéefar yi ëllëg, ak man ma seetlu ñun jullit yi daanaka xéewal bu nekk ñu ngi koy xéewal, daanaka ni yéefar yi di bànneexoo ci sol ak lekk ak naan yëpp, ñun jullit yi ñu ngi koy def. Ma amul foofu tiit daal.
Waaw, am na Maalik na moom fi mu nekkoon moom darajaam ma fa toll woon, maqaamam moo fa toll woon. Moo di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mbir Maalik te Maalik ñëwagul booba, juddoogul. Léegi ngeen gis nit ñi di takk gëléem yeeg fas yi di jóge ci dëkk bu nekk di wuti xam-xam, wuti borom xam-xam, te duñ gis ku mel ne alim bi nekk ci Madina, mooy Imam Malik. Imam Malik li mu tontoo Yaxya boobu itam bokk na ca ne bul jàpp ne nag li nga nekk moo gën li ma nekk, ndax suñu borom dafa ubbi nit ñi, ku nekk ak bunt ba mu la ubbil. Ñii ubbil na leen ci koor, ci da ngaa am wet goo féete. Maanaam boo gisee yenu koñ bu ci ne dafa war a am ko ca toog, waaye buñ nee koñ bi moo gën a dis, ñëpp jabaloo ca mu daanu. Dégg nga, noonu rek la demee. Ba Xasali yi daanaka misaal na ko ci jëfam, moo di bi nga xamee ne dafa xama xama xam ba doy waar, bind lu bari, dugg na yoonu tasawuf, bàyyi lépp dem ci àll bi, dugg nag ñoom ca saxarat Baytul Muqaddas, ca xuntuma mu nekk ca 10 at. Bi mu gisee ne philosophe yi ñu ngi yàq diine nit ñi, ngi yàq seen ngëm, mu gis ne léegi amatul lay toog rek, ndax secret yi muy xam ak maqaama yi muy yokkoog yooyu la ko gën a war mooy xett li jullit ñi dem, dégg nga, fexe ba daaneel ñooñu def ba rafetal diine ji bañ tudde ko xujjatul islam. Xam nga ne kon nga xam ne kon xam ne diine ji bokk na ci yi gën a war. Imam Malik ci maqaam boobu la toog. Démb rek maa ngi waxtaanee ca conférence ba, am laaj bu ñu laajoon ci Malik, waaye ni ñu ko waxee rek, ni ko Malik waxee, Malik ku déggal dégg dégg la. Dafa ne ba ku nekk ak la la Yàlla wet gëm la Yàlla ubbile. Ñii dañuy tërbiya ak tarqiya, ñii jàngale, ñii jihaar, ñii dëkke koor, ñii fuñ toll di julli, ñii sëlmale kabaraat, ñii dimbali nit ñi, joxe di xettale, joxe dund ak di joxe alal ak yu nekk. Kenn ku nekk fa la Yàlla ubbile, maanaam benn mun cee ñàkk. Wax na ko nag, gërëm na ko, sant na ko, wax na ko ne laa biir nga ma, ndax li nga wax maanaam jullit ñi kenn ku ci nekk loo yaakaar ne moo gën da nga ko wax sa morom am loolu. Waaw, waaye Malik bu deful woon ni mu def dana ñaaw, yu bari dana réer, kon jullit ñu bari dee ci réer, te kookee moom awenu julli ji.
آمين.
بسم الله.
آمين.
ربنا آتنا ما
آمين يا رب.
ولا
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم بارك في
آمين يا رب.
اللهم
آمين.
إلا
من يا رب. آمين.
Amiin. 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 Ya Amiin.
Waaw, mun ko sëñ bi doon waxee léegi, sëriñ Sam, jot moo amut, waaye sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ak ñaan bu nangoo soxal borom, nit ki li mu am di fekk sonnagu ca ñaan ga dafa nangoogut, ndax lu mu yor fii ci ay laaj, mbokki taalibe yi dajale indi ko, daanaka mat na 500, te kenn ku ne da ngaa bëgg xam ci sa digg ak sëriñ bi ak sa digg ak sa borom. Loolu nag sant Yàlla rek moo na ci waat, te ñu ñaanal Sëriñ Saliou bi moom it suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ba lii mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba, suñu borom jox ko xel mu nàcc mu mën a liggéey ak jot koo xam ne ni dana ko mën a génnee ak xam bu bari gu ànd ak ragal Yàlla, defal na ko, defal ko bépp taalibe. Ah, mu continuer ci laaj yi, toogal ak xam ne yëf yi jeexagut. Kii mbokkum taalibe la moo xam ne nee na day ñaanal sëriñ bi, di laaj nag 50 at yooyu nga xam ne am nañu ne 50,000 at la. Waaw, 50,000 at yooyu nga xam ne des na ko taxaw ci yowmal xiyaam. Taxawaay yooyu nee na dafay laaj ndax yonent yi ak wàll yi day ñëw ci bërëb ba toogee ci jataay ba, wala dañ leen di fekk seen kër, wala nu mu demee.
Waaw, billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, lu doy waar lay doon ñëw ba fii di fi jéem a wax dara, ndegam ñaan ngeen ko sëriñ bi ba mu jox ñu ci ndigal, jéem ci suñ kem kàttan. Taxawaayu yowmal xiyaamati taxawaay la boo xam ne bindeef yépp ñoo koy teewe, du nit rek, ñëpp ñoo koy teew, waaye jinne yi ak malaayika yi sax dañ koy teewe. Ne ni ko imaam al-Ghazali waxe ci Ihya Ulumuddin bi, doomu aadama yi danañ taxaw fukki sàppe ak ñaar, jinne yi wër leen fukki sàppe ak ñaar, malaayika yi wër leen fukki sàppe ak ñaar. Misaal moomu suñ boroom joxe ci Alquran ba wax ne: wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amtan. Nee nañ bis penc la maanaam moomu di feeñe, nga xam ne suuf si dafay def benn pakk bu tàlli ñadd, du am pakk, du am tund, du am xur, du am keppaar, kenn du am foo làqutoo. Yonent yi dañuy teew, wali yi dañuy teew. Melokaanu bis bi ca tàmbali ba suñ borom mooy wane boppam noonu mu wax ne sa nafruqu lakum ayyuha saqalaani, mel ni koo xam ne dafa occupé woon, waaye dana mas a wacc lépp ngir jublu ci ñun ñaar, nit ak jinne, ñaari nit ci bopp yi, ngir régler seen mbir. Yonent yi la ñuy njëkk a laaj. Wala nasalana allazina ursila ilayhim wala nasalana al mursalina la Alquran wax. Danaa laaj ñi ma yeble woon ci ñoom, yonent yi may yónni woon yëpp danaa leen laaj. Imaamul Ghazali nee na yonent Yàlla Noox moom mi nga xam ne mooy doyen yonent yi la ñuy njëkk a laaj, ndax mooy yonent bi njëkk a ñëw ci kaw suuf indi diine gannaaw ko fi maam Adama bàyyi ko, doomu Adama yi dellu di jaamu xirm. Noox nee na bu ko suñ borom ne kuñ ni ko ndax sama mission bi ma la joxoon accomplir nga ko ci jaam ñi, mu ne waaw waaw, aw nitam dañuy miim, dañ ni ko ñun daal kenn koy waare musuñu koo gis. Yonent Yàlla Isa buñ ko ne a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilaahina min dunillah, bu ko suñ borom waxee loolu dana gàtt lu war a mat 40 at, dana tiit ba du mën a ŋaang, day ŋaang rek, du mën a wax, ndax du xam lu muy tontu suñ borom, ba suñ borom dabaatal ko. In kuntu qultu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub, na ko ay Alquran ba waxee am jeex. Kon yonente yi dañuy teew, wàllu yi dañuy teew, waaye melo yañ fay teewe mooy waroo. Ndax dégg nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam niñ la waxee ni bu dekkee lañ koy indil koddaayal àjjana, mu waddu ba jot Ñu tiimale ko liwaa'ul hamdi, mu war ca fas wa jëm ci bis, jëm si bis penc. Fañ dekkee fa la ñuy njëkk a wuutee, ndax ñi nga xam ne dañoo gëm, bu ñu dekkee, ni ko Alquran waxe, nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim, day mel ne lampe projecteur yooyu nga taal, ñuy gis fi ñuy jaar wala ñu am lu ñu war gis. Naafiq yi nga xam ne bu ñu dekkee tuuti ci leer mooy daan xay ci seen diggante baaraamu dëj yi ne kamac. Su ko defee ñuy dox ci dagg bi ak ràbb yi ak dég yi muy bënn seen tànk yi. Mooy gëm yi ñoom gis fa ñuy jaar. Mooy yawma yaqulu munafiquuna wal munafiqaatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu bana aaya ja jeexe. Kon ñëpp danañ teew. Yonent sallallahu alayhi wasallam bu teewee pare solom boobu, liwaa'ul hamdi moog yonent yi ci des ak saxaaba ya ak i saxaabaam ñoo koy kerloo. Su jàllee muy keppaaru aras, keppaaru aras malaayika yi ñoo fay kerlu. Ñetteel bi mooy noonu Sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan, jëmm ji daan sarxe, sarxe boo xam ne ngir Yàlla rek moo tax, ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam misaale ci juróom-ñaar ñoo ñii mu wax ci xadis ba ne buñ demee fa ker amul, Yàlla dana leen keppaaral, dañ leen jox ker. Bokk na ci imam ju maandu, bokk na ci waxambaane li nga xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, bokk na ci ki nga xam ne jàkka muy wéttalu xolam. Dégg nga, dañ caa limaale ki nga xam ne kii dana sarxe sarxe bu sell bu ko ndey jooram di joxe, càmmoñam du ko yëg. Moom la Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik bi ne faa'iluha yajlisu fi zillin laha qabla qadaa'il xalqi azim fadlaha. Ki daan sarxe ngir jëmmi Yàlla rek, su boobaa sarax ba day doon mbaar, def keppaar gu dox digganteem ak tàngooru jant bi, ndax xam nga ne bis penc dañuy wàccee jant bi ba mu jege bopp doomu aadama yi luy tolloo xasab, tàngoor wi ñu ful ko, kenn ku nekk sag yuru dafay ñaq di xet, ñaq wi taa xeej ji nga xam ne boo ci dawaloon bato mu daw ci booleeg tàngooru doomu aadama yi sësante gi, nga xam ne at yooyu yëpp amul lekk, amul naan, amul toog, amul noppalu. Kenn ku nekk sa put day mel ni birig lañ fi tabax ngir wow. Boobu bis yonent yi dañ koy teew, ñëpp dañ koy teew. Lu dul ne am na ñu ci settee, ñu ci settee. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis boobu Xasaali indi na ko. Am na ñoom ne ci seen buntu bàmmeel fi ñu dekkee la ñuy mel ne lu saxi laaf ni fër naaw ca peelu biir àjjana. Malaayika yi bu ñu leen laajee ne waaw yéen xanaa demu leen bis penc? Ñu ne demuñu bis penc de. Xanaa yéen demu leen ca layoo ba? Ñu ne waaye luy layoo? Xanaa jéggiwu leen siraan? Ñu ne ñun daal yooyu yëpp xamuñu ci dara. Ñu ne leen waaw yéen xeetu kan ngeen bokk? Ñu ne ñun de xeetu yonent bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bokk. Ñun leen ñun daal naashadnaakumullah, ñaan nañ leen ngir jëmmi Yàlla, lu ngeen daan jëfe ci àdduna? Ñu ne ñun daal xanaa ñaari xas la yañ lañ yoroon yoo xam ne ci lañ Yàlla joxe lii. Mooy luñ fu ñu mësaan a wéet, lu ñu wéet wéet dinañ rus Yàlla ba duñ ko moy, te lépp lu Yàlla mës a dogal ci ñun neex nañu. Loolu mooy arrida bil qadaa. Soo fekkee dem nga ci maqamatul yaqin yi, juróom-ñeenti maqamaat yooyu nga xam ni waa tasawuf dañ koy jéggi ba àgg ci mahabba, dem ci fanaaw, arrida moo nekk juróom-ñetteelu daraja ba. Kon bis penc ñëpp danañ ko teew, lu dul ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam settee ne leen. Bu ñu fa teewee nag situation ba, ndax Abdullah ibn Omar nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam trayu bis penc ni mu mel, ndax yërmande am na keroog. Mu ne ma waaw waaw, la hiya ahwanu alal mumini min as-salaatil maktubati aw kama xaal. Aji gëm ji dëgg dëgg, bis penc la muy yàgg yàgg mooy gën a tuuti ci moom diir bi nga am bi nga jullee ci suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis tim gàtte. Kon la muy tartar rek, la muy métti métti, am na ñoo xam ne ñi danañ fa teew waaye duñ ko yëge noonu. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Mor Talla Fall nee na dafay laaj ndax mos ngeen a waxtaan sax ci joxe loxo góor ak jigéen. Moom leer nee na leer na, waaye dafa am lu nuroog moom te bokkuñu, te waxtaan ak guleen ci muy akola la xam nuñ ko waxee nii, maanaam nga xam ne nit ki bu nuyu morom ji da koy foon, mu foon ko ci lex be. Loolu daal nee na nga wax lu ci sare wax, ñu jàll ci beneen.
Waaw, loolu moom damaa foog ni kuy tere joxoñ kay, xam nga ni dóor waxi noppi. Joxante loxo bi mi ngi taxaw taxawaayu joxañ nit, waaye laalante gi yaram bi kay bay tegante yi bakkan, xam nga ni mi ngi mel ni ko ne bul joxoñ nga dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis, nee na saw yaram riisu ak yaramu jigéen ju la xaraam, nee na pont bu ñu teg ci sa bopp dóor ko marto ba mu raw moo gën a woyof lool yi lam lay jural ëllëg. Moom la leen misaal. Mu ne sa mbagg mi riisoo ak mbaggum jigéen ju la xaraam. Suñ ne jigéen ju la xaraam mooy ko xam ne du sa sœur, du sa ndey, du sa bàjjan, koo xam ne kii daal képp koo xam ne kii waroo koo mën a takk ci sharia, kooka tàbbiwul ci ñi nga xam ne tere nañ la nga xool ko wala nga wax ak ñoom. Jëpp jigéen joo xam ne war nga koo mën a takk soxna, moom la wax te lu sa soxna, sa mbagg riisoo aku mbaggam, nee na nga riisoo ak mbaam foofu mu dugg ci botoxi ba takk ripp, nga riisoo ak moom mu gën ci yow. Te man gis naa jëmm joo xam ne ji jaar na ci mbedd, oto di ñëw, jigéen di jaar nii, mu dem dal ci kaw oto ba ngir baral bañ a laal yaramu jigéen jooji.
Yonent sallallahu alayhi wasallam, bu jigéen ñi masaana ñëw di jaayanteeg moom, ndox la ñuy def, mu dugal lay loxoom fii, ñu dugal seeni loxo fii, ñu daal di jaayante. Jaayante boobu noonu nga ko jàng ci Alquran. Waaye muy aw yaramu musta laal yaramu jigéen judul soxnaam wala mu nekk ab jaamum bu jigéen. Dañu dem nag ba ni ma koy waxee, faral di waxee, Sëriñ Sam dana koy wax, maanaam tubaab yi biñ ñu colonisé bay dem, dañoo bàyyi ay maladie spirituelle yoo xam ne biñ demee dañoo war a décoloniser, defuñu ko. Première musiba mi mi ngi tàmbalee ci constitution, maanaam dustour, constitution bi ñu tëral bàyyee ñu ko. Te France bi nga xam ne ñoo ñu colonisé woon, bàyyi ñu constitution bi rek dem, ñun ñu lëngoog moom ñaata at bañ amee indépendance ba tey. Ñoom France, maa ngi lire ci benn journal bu ñuy wax Al Arabi, wax nañ ne France chaque 13 ans danañ changer seen constitution, 40 ans yu nekk danañ changer seen république. Pourquoi ñun ñu colonisé woon nag, ñun lañ ñu chargé woon ba tey, ñun ñu gàddu ko rek dem? Bi ñu amee indépendance, dañoo war a am liberté totale, wëlbateeku seetaat nu ñuy tërale suñ constitution bopp. Ñi ci kaso yee sax ñu yebal ñoo xam ne dañuy dem di leen waar ngir feebar yañ yoroon ba waral ñu tëj leen, bu ñu dee génn, génnaa leen nit nekk nit ñu baax. Su ko defee ñu daal di xam li dagan ak li xaraam, di ko jàngale, am liberté. Waaye boo gisee fi ñu toll ni diine ji ba tey dañ koo njoñ, ndax ñi nga xam ne ñooy yàq may nañ leen tel, jox leen télévision, lu ñu wax ñu génnee ko, lu ñu wax ci rajo, lu ñu wax ñu rajo jël ko. Mais yow miy waaraate war a wax lu defar jikko, yow say wax kenn du ko génnee télé, kenn du ko génnee rajo. Te suñ la mënee interdit sax dinañ la interdit, buñ la ragalul lool danañ baari say activité. Gis ngeen ni ñu sumbe naan UNICEF daara alxuraan la ñuy dimbale, ndongoy daara yi dañoo tumuranke, ndongoy daara yi ñu leen gën a tumuranke ngi fop ñi ay élèves ni nii yoo xam ne fi ñu toll nii ñu ngi jógee ci kaw ga di jàng si tubaab, fi ñu toll di nekk ci université yi demee noonu, amuñu bourse, amuñu dara, nekk gën a garaaw yu ndongo daara yi nekk. Te ñooñee ëllëg ca la sàcc yi di génn, ci la triant yi di génn, dégg nga, ñiy def terroriste yu garaaw yëpp ca la ñuy génn, geeskat yi ca la ñuy génn. Néew na lool nga gis ndongol daara loo xam ne yar nañ ko dëgg-dëgg yar, nga dem fekk mu bokk ci yeneen yàqute. Loolu moo wàcc si ba jox suñ jigéen ñi mel ne dañ leen a jox liberté, te dañoo yëgoon ne jigéen dañ ko bëgg a delloo ci njaam. Xam nga Romain yi bu njëkk nañ daan def, nga xam ne dañ daan hésité, est-ce que jigéen am na xel wala amul xel, est-ce que jigéen nit ku mat nit la wala du nit ku mat nit. Bu mu njaam yooyu yëpp lis ñu tënkoon jigéen, jigéen daawul donn te dañ ko daan donn. Sa soxna yi bàyyi da nga daan tànn ki la ci neex mu donn. Xam nga ne alxuraan ñëw na ngir wax loolu ni mu xaraami, alxuraan moo ko fi dindi, laa tankihu maa nakaha abaa'ukum. Bi loolu demee ba jàll nag, ñu daal di dem ba dugg, ñu ne dugg nañ jamonoy liberté, ñu bëgg beneen façon boo xam ne bii ci la ñu gën a coloniser jigéen. Jigéen foog ne dañ ko may liberté, ñu ne ko am nga droit léegi feeñal sa yaram, sol lu gàtt ni ko góor sañe, sañ ngaa sol lu xat ni ko góor sañe. Te dafa yëgul ni moom jigéen, tubaab yi tëral loolu dañoo mel ni bukki bi nga xam ne dafa xiif yàpp, xamul fu mu koy lekkee, mu daal ne mbote mi nekk nga nekk sa keppaar way jur da lay génne, génnal taxawàllu ci mbedd yi ba bu génnee rek mu mën koo fàtt. Jigéen dafa am valeur. Wax naa ko xale yi keroog fii ci lycée Limamou Laye, conférence bi ñu doon def foofu, mu ne leen suñ borom l'islam rek moo darajaal jigéen, moo mel ne solal lu jot maa adal wajha wal kaffayni, lu sa ñaari tënk loxo ak sa kanam bu mu feeñ. Nëbb gi ngay nëbb lool yi sa kanam gi li ci waa ji di seen, boo ko fitnaalee mooy waral mu dem ci say wayjur labat la, xam na ne yow doo caaxaan te ñi mu laa waxi caay-caay, faaw mu labal la, jaar fañ war a jaar, def li mu war a def ci yow, nga daal di sëy sëy bu dagal. Waaye bu fekkee ne feeñal nga, sol nga ab mini, sol lu xar, sol ab xapati, yokk say kawar, xeesal sa jëmm, wëcc sa yaram ci biti, bu rombee xale bu tuuti sax mu cokkaas la, koo mën a jur sax da nga ko romb mu foyee la. Su ko defee yow tamit da ngay exposer sa bopp ngir jaay sa bopp, ñu mën laa jaaxaane. Loolu moo law ba ci joxanteel loxo bi góor ak jigéen, jëlale nañ lool. Alquran daf ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Waxal jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, ñaar yépp la aay jarangale, nee leen nañu damm seen gis yi. Jigéen bu mu jël bëtam ubbi ko di xool góor goo xam ne bii du borom këram, di xool taaram baag na mu mel. Góor gi tamit bu mu wëlbati ko xool soxna si jàmbur wala doomi jàmbur nu mu bindoog nu mu jekkee, lu dul nag da nga koo bëgg soxna. Bi nga ko bëggee soxna, sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ansaar yi ba ndax xool nga soxna siñ lay bëgg a may? Mu ne ko déedéet. Mu ne demal ba xool ko, ndax am na lu Yàlla denc ci sa bët boo ko xoolee. Ndax lim ciy bañ mooy ñu may la koo xam ne gisoo ko, ëllëg ki si biir yéena ko indi sa néeg, nga ne ah kii kay nekk nii la mel, kii su ma ko gisoon du ma ko teg, sëy ba daal di yàqu. Ci loolu xaraamal nañ nga ubbi sa bët di xool jigéen ji nu mu bindoo nu mu taaroo. Lu naqaree wax la nag ci Sénégal fii ñu toll ak yàqute gi fi ñu ko àggale. Waaye ku bëgg a mucc ku nekk mën ngaa mucc. Ni ngay mucc mooy sa bët bu rëccee xool tamit sa xol na bañ, xol bi moom na bañ. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Ku gis yéen lu bon na ko dindi ak loxoom. Dindi ak loxo, ku nekk xam ne président ko man, ministre ko man, préfet ko man, ak ñi ko féete suuf te kaw ci kaw ñu am ci ndig. Su fekkee ne mënoo koo dindi ak sa loxo, na nga ko dindi ak sa làmmiñ. Làmmiñ yi moom kenn arrêté guñ ko, sañ nañoo wax fi ñu toll.
Ndegam ñiy attaqué l'islam sañ-sañoo defi conférence ngir attaqué l'islam, ñi nga xam ne ñooy ay wahabis ñu may leen droit ñuy defi conférence di attaqué tariixa ak sëriñ seeg tasawuf. Kon ñi nga xam ne ñooy défendre lu baax it am nañ sañ-sañu wax. Suñ demoon ba interdit la ne la mën a wax, fa bi qalbihi moo ko sës, na nga ko bañ ci sa xol, bul ko bëgg. Lu bon li bu ko sëppat rotee di ko gis tamit, donte ndaw si riisu na la ba ay poojam di la laal sax it, na sa xol fuur, na dellu ci Yàlla. Ndax Abdullah ibn Mas'ud nee na jëmm ji nga sëccal sa kanam, ñagasal ko ba mu xaw laa ragal, ba mu xam ne mooy gi muy mooy Yàlla tax nga wan ko ginnaaw nii, nee na Yàlla dana la ci fay tuyaabu ju rëy ju mag. Kon loolu laa amoon lu ma tontu. Asalaamaaleykum.
Ñi tontu naan man du ma njëkk a jox jigéen loxo, waaye su ma jigéen fekkee ma toog mu jox ma loxo, du ma ko toroxal di ko delloo loxo, dinaa ko jox loxo ba pare ni ko soxna si bu ëllëgee bul joxe loxo. Ñooñu ñoom loo leen di tontu pour yow?
Waaw, damaa foog ne sharia musharri bi lañ war a topp ay waxam. Julli kenn amul sañ-sañu tëral li sa lislaam yi bopp wala say droit yi bopp. L'islam ji, ni ko Sëriñ Sam waxe woon, ni mu ko doon waxe ci kasitu Alxuraan nag yooyu, l'islam dafa am yoo xam ne lii tawqiifi la, am loo xam dafa nekk tawfiqi. Tawqiifi mooy loo xam ne ni ko Yàlla indee ab yonentam indee woo, kenn sañu cee soppa dara. Am loo xam ne lii may nañ liberté borom xam-xam yi ñu def ci istinbaat. Jigéen ji ci jëmmi boppam moom lañ waroon a jàngal, yar ko ba xamal ko ne jigéen du jox loxo góor. Dafa daganul moom mu joxe loxo, yow it daganul nga jox ko loxo, ndax joxante loxo bi loolu mooy nuyoo kat. Nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, nga ñaanal ma yiw, ma ñaanal la ko. Waaye joxante loxo bi ak li ñuy wax nii, fekk la nga toog ñu ne la Gajaga wala Wadd wala Mbay wala Jóob wala kii, dangaa waroon a jiital assalaamu aleykum wa rahmatullahi, ndax loolu mooy nuyoo lislaam. Kon soxna si boo ko nee assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi, wala mu wax la nga waxaat ko, ñaanante la ngeen aw yiw, Yàlla nangul leen seeni ñaan. Te joxante loxo gi moom bàkkaar la. Kon nag bu fekkee ne nee nga du ma laal sawara, waaye bu ma la sawara fekk see ma encaissé ko, la la sawara doon lakk boo ko fekkee noonu la lay lakke boo ko fekk see rek. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Cheikh Diop nee na dafa mës a laaj benn borom xam-xam ci soxna soo xam ne dem na ba mosoo te mosul am jëkkër, Yàlla dogal mu faatu. Mu laaj borom xam-xam, ñu wax ne kooku dañ koy maye doog ko jullee. Muy laaj ba xam loolu ngir tiital nit ñi, ngir bëgg ñu sëy lañ ci jublu, wala sariya moom lu wax ci loolu.
Waaw, loolu de maag yow mi ak moomu ko wax ñoo ci yem képp. Doxaguma ci benn téere ba gis fa ne jigéen bu faatoo nañ ko maye. Xam-xam nag dafa xóot te yaatu te bari, waaye li wetti wóor shariatul islamiyya, jàngaguma ci téere yi ngay wax ci wàllu nikkaa, wàllu sëy, wàllu faseek, wàllu faatoog, téere yowmal xiyaamat yi ci wax yëpp, ba ci téere tasawuf fii gisaguma foo xam ne fii wax nañ fa ne jigéen bu faatoo nañ ko maye. Ndax boo ko seetloo, may gi gannaaw bi mu faatoo du ko jëriñ dara. Lu mu koy jëriñ? Ndax ki nga xam ne kii moom jaarul ci yoon, gëmul, deful lu jub, jëlale naa faatu. Waaye innama tawbatu alallahi lillazina ya'maluuna suu'a bi jahalatin summa yatuubuna min qaribin, la suñu borom wax ci Alquran, suratu Nisaa. Suñu borom ki mu war loolu nangul ko ak tuub mooy ki nga xam ne defoon na lu ñaaw ba sukkuraatal ndee daataan agsi, ñu tuub dellu ci Yàlla. Ndegam boo tolloo ci sukkuraat rek, boo tuubee dootuñu la nangooti, nangulati. Sukkuraat si waxtu woo xam ne ruu baaraam yi tàmbali naa sedd, cër yi di sedd par cër, waxtu wu ruugi agsee ci xarxarle, sallallahu alayhi wa sallam mu ne tuqbal tawbatul abdi maa lam yuxarxir, des na nangu tuubu jàmm bi fekk àggul ci xarxarle. Boo xasee ba ak ci xarxarle, ruu yi rotagul, waaye boobu boo fi tuubatee dootuñ nangu. La waral Firawna ba nga xamee ni bii waa kër Moussa jàll nañ, moom waa këram ñu toll ci biir lëggum baxrul xalsum, Moussa ne roset yo di mu seen musi géej gi riir wute ko wet bu nekk, mu ne amantu annahu laa ilaha illa si amana banu israila. Suñ borom ne al aana waxat asayta qablu wa kunta mina mufsidina. Gëm naa ne amul benn buur bu dul buur bi banu Israil di jaamu. Suñ borom ne ko xanaa léegi mooy nga ma bu njëkk ba dee ak si léegi dootuma nangooti sa tuub. Kon ki nga rawatina nag ki nga xam ne dafa faatu ba noppi, moom deful, tolluwul ci sukuraat tuub, waaye daa dem ba faatu, ñu soog di ko ko defal ak naan dañ koy may borom kër. Loolu damaa foog ne li nga wax la illa bi jombul tiital jigéen ñi ngir ñu bañ a taxawàllu, bañ a sëy, waaye foofu amul fenn fooy sukkandiku ci lislaam ba ne loolu dana ko jariñ. Dégg jombul nag nit ñi danañ jëfandikoo yoo xam ne lii mën naa am ñu toxale ko seen yeneen i barabi bopp wala ñu seen mbiri aada wala yeneen daal. Ndax xam-xamum ni ma koy waral faral di waxee, nangam amul bul ko wax, waaye la nekk ci téere lislaam yi moom sañ ngaa wax ne lii moom gisuma ko ci lislaam, gisuma ko ci sharia, te dégguma benn borom xam-xam boo xam ne doyloo naa ko it koo xam ne kii reconnaître na lool. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Ki nee na moom sëñ Cheikh Lo moom it bu mu nuyoo siyaar la ba noppi, dafay laaj laaj boo xam ne dafa jëm ci borom ñeenti tànk yi, su borom taw feexal leen lu mel ne giléem yi ak fas yi nga xam ne nii yonente yi alayhim salaam daan leen war, ak fas yi nga xam ne nii Fas yu mel ne ngelaw bu nga xam ne Cheikh Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba daana war fas yu mel noonu ak yeneen nit ñu baax. Fas yooyu ndax buñ demee maanaam yowmal xiyaam dañuy dem seen àjjana yu bopp wala dañuy am àjjana yu mel ne yu nit ñi am, maanaam ak gileem?
Waaw, niiwaana lu doomu aadama di jëriñu fii ci àdduna, Yàlla yóbbu loola àjjana ëllëg te bokkut ak àjjana ka ko doon jëriñoo fii ci àdduna. Loolu maa ngi ci def firnde ci hadis boobu, donte am na ñu ci wax ay wax, ñu koy wax xisatu raxa. Hadis bu gudd la, Sayyidina Abu Hurayra solo ko. Bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk soxna Fatima di wal, xam nga ne wal lii xam-xam dem bañ mën a jël garab yett ci gënn ak kuur, xam-xam àggu fa woon. Xeer ci lañ daan am gënn ak kuur. Ni ñu ko daan defee, dañuy wut wenn xeer daal di koy xoos ba mu def xóot xóot, ñu jël weneen xeer tamit dafa xeer xeet wet yi ba mu defu koll, nga xam ne soo ko ci tegee daanaka day mel ni kubéer. Soo ci dugalee bele bi di ko bumax ndànk ndànk ndànk, day tàqale dugub ji ak cox bi, ñu ëf ko. Su ko defee boo bëggee mu mokk na nga di ko riij bu baax ba mu toj ba mokk. Yonent sallallahu alayhi wasallam fekk soxna Fatima di def lu mel noonu, mu ne ko noo def? Mu ne ko xanaa coono yi kër gi rek, lii de ci laa nekk guddeeg bëccëg, te boo waxoon Aliyu mu jëndal ma ab jaam dana am tuyaaba ju màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tibb ci loxoom ci dugub ji, daal di def ci gënn gi, dugub ji di sabal di sabal suñu borom. Mu dal ci te xeer bi, xeer bi moo dawal boppam di riij boppam ba dugub ji mokk rupp. Mu ne ko yow Fatima, bu neexoon suñu borom de mu dara jaale la may xeer wi waxtu wu nekk rek bu ngay tibb dugub ji def ci rek mu daal di wal boppam ba mokk rupp. Waaye suñu borom daf laa war lu ngëneel lu rëy rëy ëllëg nar la koo jox ci àjjana, te bu la bàyyiwul nga sonn coono bii doo am loola ëllëg. Daal di wax dañ wi ne ko uskuti ayatuha raha, noppil yow xeer wi. Xeer wi ne ko giñ naa ci Yàlla mi lay yónni ci dëgg, du ma noppi lu dul ne danga maa garanteel àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow nga diw doj di ragal àjjana. Mu ne ko nu may def ba du ma ko ragal? Yow laa dégg ci sa alxuraan ji nga wax ne qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naasu wal hijaaratu alayha malaa'ikatun xilaazun sidaadun laa yaxshawna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun, ko dem jeex. Yaa wax ne sawara buñ fa tàbbalee nit wala xeer daf koy yokk tàkk-tàkk, maanaam nit ak doj ñooy ngànjal sawara, ñoo koy yokk, ñoo koy gën a jaxal. Kon nag man faw ma tiit. Jibril daal dina cëpp nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom nee na xeer wi bokk na ci xeer yi tàbbi àjjana ci njënd yi Fatimatu. Ëllëg àjjana la ñuy nangu mooy kenn ku nekk jëmm ja nga àndaloon fii ci àdduna, yéenay bokk àjjana ju ngeen nekk. Te loolu yëgul sax ba ci nit ñi, ndax sa soxna, ñaari wax moo ci am ci fuqaaw yi. Soxna si jigéen ji bu faatoo jëm àjjana, borom këram faatu jëm àjjana, ndax ñoom ñaar ñooy bokk àjjana? Ah kay, Sayyidina Abu Darda radiyallahu anhu bi mu daataan faatu dafa wax soxnaam ne ko sama ginnaaw bu la geneen góor takk, ndax ñaan naa Yàlla ba mu boole la ci sama soxna yi àjjana. Ñu ne waaw, kon léegi fi nga xam ne des na benn question mooy fan nit jigéen bi nga xam ne dafa sëy ak borom këram bi nga xam ne moo ko jëloon ci njantam, borom këram boobu faatu.